Te ñoom gëm naa ne man ci li ma jàpp dëgg gi moom day leer. Pape Mbaye ci boppam, bu ngeen ko dégloo jamono jii ak jamono jële ci ginnaaw, ay waxam dafa wute. Li tax mu wute mooy bin jàppee booy, moom moo taxaw ne Nabou Leye lëy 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 ci la bokk, lëy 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 ci la bokk, taxaw naan lëy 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 ci la bokk. Tey mi ngi taxawaat tey di défendre kan naan damay day défendre far tarbaak nangam ak kërëb kërëb yu kenn xamul. Déedéet, loolu yëfi naaféq la, waxi dof la. Parce que defal na nga defoon rek, soit da ngay neutre wala nga dugg. Defal ni man, defal ni man, gëw ma, weddiw ma, maa ngi toog di déglu justice. Lii mooy maandute, maandu dëgg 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 mooy lii. Tudd nañ ci ay tur nag, wax nan, convoqué nañ ko tey, nee nañ ko lëndi mu ñëwaat. Ba tey lu mën a xew, bu kenn kitaabu ne ci la bokk wala bokk ci, mi ngi ci loxoy yoon. Justice moo mën a taxaw leeral carte gi. Juge d'instruction wala procureur rek moo mën a génn taxaw ne leen fee bi nii ak nii ak nii la demee, kii ci la bokk, kii ci la bokk. Mais lu mën a xew moom, dañ leen a yónni moom. Booy yi moom xam naa ne dañ leen a yónni, parce que ba ñuy dem ci appartement bi, ñëpp xam na ne agressé wuñu, agressé taxu leen a jóg, sàcc taxu leen a jóg. Parce que ñoom gis nañ li xew, gis nañ transfert yi yëpp, ñi nga xamante nii kii transfert na ko 5000 ci téléphone am ak nangam ak nangam yi kenn xamul. Ñoom am nañ preuve yooyu yëpp. Kon xam nañ ne kon ñii booy yi, samba booy yi moom, wax dëgg Yàlla, maanaam dañ leen a yónni, dañ leen a yónni. Amaana nga yónnente boobu xëy na dañoo doon dem foofu pour néewal doole Aziz, ba tax xëy na ñoo xam lan leen fa yónni. Affaire bi mujjee dégénéré, mu demee nii. Mais ñoom ba ñuy jug di dem moom, ni ma jàngatee man personnellement, xam naa ne moom rey xëy na taxu leen woon a jug. Mais dem nañ ba ca biir cas bi demee nii. Léegi kan moo leen yónni, kan moo nekk seen ginnaaw? Kooku la. Loolooy problème bi. Loolu la police nag di seet. Mais bu leen kitaabu ne diw moo ko def, déedéet. Loolu ku ko def da ngay tooñ. Bul kitaabu ne diw moo ko def, parce que ñiy wax ci réseau yi ñëpp naan diw laak lu diw ak dañuy fen, xamuñ ci dara, mënuñu la ci wax ñaari salaamaaleykum. Ku dul monsieur le procureur moom moo mën a taxaw leeral carte gi. Bu dee Nabou Leye ci la bokk, ñu jëli ko. Bu fekkee ne bokk ci, ñu bàyyi ko mu dem yoonam. Parce que Nabou Leye, gis ngeen ko, purgé na 3 mois biir camp pénal, mu jékki-jékki ñu bàyyi ko mu dem. Mais kan moo tuddoon turu Nabou Leye? Kan moo fa tuddoon turu Nabou Leye foofu ban woo Nabou Leye? Loolu tamit dafa jar a laaj, maanaam biir enquête bi, kan moo ci tuddoon turu Nabou Leye? Loolu dafa jar a laaj, parce que fecckat yi bëri nan, femmes yi bëri nan, mais kan moo ko ci tudd turam moom ban woo ko téye ko police? Loolu dafa jar a laaj. Police du jékki-jékki nii rek nga ne diw sàcc la mu jàpp ko, déedéet. Faw mu am piste doo ko mën a topp loolu, xool ndax loolu dëgg la wala du dëgg. Mais wax dëgg Yàlla, nit da ngay ragal Yàlla, bañ nit bu mu tax nga sosal ko, fenal ko, bëgg nit tamit bu mu taxit nga ciy wax loo xamante ni xamuloo ko. Am yàgg naa leen ko wax, cas bi kenn mënu lu ci wax dara lu leer, parce que booy mën nañoo nekk ca kaso ba toog di fenal wala di sosal nit. Mën nañoo toog ca kaso ba, peut-être mën nañoo bëgg ñoom ñu ne kat booy xalaat ne ñoom bëgg nañ ku leen àtte, parce que lépp rek stratégie la. Booy mën nañoo teg seen stratégie ne ñoom dañoo bëgg ku leen àtte, parce que kaso ñëpp xam nañ ne buñ la àttee mooy gën a sedd ka buñ la àttewut. Ndax buñ leen xasoon a àtte fi mu toll nii ban yóbbu leen convoi ju dem, loi bi tëral na loo xamante ni maanaam dafay réduire day réduire peine bi. Bu fekkoon tey 20 ans nañ leen tëj, maanaam chaque un an bu ne am na luñ ko ciy wàññil. Bu dee 20 ans, mën naa dem ba au lieu mu tëdd 20 ans yi mu tëdd 17 ans. Bu dee 10 ans, mën na bañ a tëdd 10 ans yi, mën na tëdd 8 ans wala 7 ans, ñu relaxé ko mu dem, wala grâce fekk ko fa mu dem, wala ñu bàyyi ko. Mën na nekk. Moo tax criminels yi tout le temps dañuy bëgg ñoom ku leen àtte, bëgguñu toog mandat dépôt, déedéet. Mandat dépôt, fekk ñoom ñi ngi toog mandat dépôt, duñ xam li xew. Kon donc lu ne mën na am, mën na am ñoom dañoo bëgg dossier bi gaaw, moo tax ñu ne xaaral, comme Tarba dafa célèbre, dafa siiw, nañ ko ci tudd. Buñ ko ci tuddee, xëy na gars yi danañ gaawal dossier bi. Te loolu nag taxut tamit justice gaawal dossier bi de, parce que justice fekk coow mi ngi am ci dossier bi, tekk lay def, du ci yëy, du ci yàbbi. Ñoom dañuy toog di xool di seetaan. Parce que man benn commissaire moo ma ko wax, moo ne ma: yéen influenceurs yii, Li ngeen di def léeg-léeg day baax, ndax li tax day baax, ndax léeg-léeg ñun dañ leen di orienté ñoom, léeg-léeg ñun dañuy orienté policiers yi, maanaam wax ji ñuy wax ci mbedd mi nii léeg-léeg dina orienté enquêteurs yi ba nu xam ñoom seen enquête mu gën a mën a yomb ci ñoom, ñu mën a gën a xam ñoom fan nañ mën a jëm ak fan nañ mën a teeree ji. Mais lu mën a xew daal, woo nañ ko, enquête nañ ko, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Lundi incha Allah rabbi, jàmm ak salaam, tombeek le 24 décembre lay Tarba mi demaat fële sa section recherche dem wuy ci waat. Waaw, kon ku ciy wax nañ ci wax loo xam. Man daal lii laa wax, moo def ak moo defut, bu kenn yàkkamti. Waruñoo yàkkamti ba gën a yàkkamti police wala gendarmerie wala monsieur le juge wala monsieur le procureur. Mënuñoo yàkkamti ba gën leen a yàkkamti. Ñoom comme ñoom seen liggéey te ñoom ñoo yor loolu, ñoo yor wàllu yoon, nan leen bàyyi mbir mi seen loxo, ñoom ñu leeral ko bu mu leer nañ. Bu ko defee Sénégalais yëpp tëdd nelaw, ndax xam naa ne lii moom bis bu leeree loxo dina dar gémmiñ. Lii kaa bi bu leeree loxo dina dar gémmiñ. Te man yàgg naa leen ko wax, man nga faruma fenn, dama leen di wax faruma fenn de, défendre ma kenn tamit, défendre ma kenn, séquma kenn lu may défendre kenn. Man crime kenn du ma ci fay wala nga ma ci jox xaalis ma koy nangu bay tax ma la ciy waxal, déedéet. Mais li ma wax nii jàpp naan lii mooy yëfu jullit, jullit dëgg nii la war a doxee, nii la war a waxee. Sénégal nag dañoo bëgg kuy wax ay bal, maanaam dañoo bëgg tey ku taal sa live toog waaw naan moom la, Tarba la, nan ko jàpp, Tarba nii, Tarba nii. Bu ko defee nit ñi di tapoter di vie di man du doxewu ma noonu, déedéet. Man dëgg rek laay wax. Bu ma leeroon ne moom mii setu ci, fii laay taxaw ne setu ci, dama koy wax. Mais leeruma, xawma ci dara, dara laa ci xamut, tus, wax dëgg Yàlla, tus laa ci xamut, xawma ci tus, dara laa ci xamut. Waxtaan wax dëgg ca la. Keneen kuy taxaw di wax nag succès la bëgg ak vie ak ay buzz moo tax muy wax. Waaw, gis ngeen Kaliphone Sall ak gelam bi muy Pape Mbaye, boobu ba léegi ñu ngi tal-tal yi di wax. Te pourtant Nabou Leye ñoo fi toppoon taf fi Nabou Leye naan lëy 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 ci la bokk. Tey nag Pape Mbaye bul bi tourné na ci kawam, ndax mbokkam la, deretam la. Tey moo taxaw tey di défendre kii nga xamante ne mooy Tarba. Te pourtant démb yaa fi jëloon Nabou Leye, te Nabou Leye dafa am yaay, am doom, am nangam, am nangam, nga taf ko fii ci réseau yi, lëy lëy lëy. Xamoon nga ne bis bii dina am nangam ak nangam, xamoon nga ne lii doo ci génn, lii ak lii. Te pourtant Nabou Leye ak Tarba ñoo nekk. Nabou Leye Tarba lay feccal, Aziz Dabala Tarba lay feccal. Lan moo tax moom munu ci woon a wax lu baax wala mu wax ci lu rafet? Léegi yow tey yow nga bëgg a taxaw, yow bëgg a jël naan nangam ak nangam, kii bokk ci kii nangam ak kii nangam. Yow koy defal na nga defoon wala nga maandu ci rek. Lii mooy dëgg, defal na nga defoon wala nga maandu ci. Ak lan moo tax moom Pape Mbaye moom mu bëgg a acharné wu ci kaw sénégalais yi? Am nga looy nëbb, mais yow Pape Medina, ah, wax leen sénégalais yi kan mooy Pape Medina. Voilà, yow Pape Mbaye, yow yaa ko wax, yow yaa ne vidéo bi nga dugal, vidéo bi yaa ko njëkk a dugal, muy vidéo kan? Tarba ak Aziz Dabala fële ca Gàmbi. Kon yéen doon ngeen gisee ca Gàmbi, maanaam Pape Mbaye daan na wàcc Gàmbi, daan gisanteeg ñoom. Man nga xawma ci lu bari lu mu séq ak Aziz Dabala, mais lu wér te wér moom xam na ko, moom it xam na ko, xam na ko, moom xam na ko, ndax moom moo ko wax. Moom moo jël vidéo kii nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala ak Tarba ak Pape Mbaye ci boppam, ñoom ñett seen vidéo, mu taxaw di leen baatare xaalis, di leen jox xaalis. Moom moo jël vidéo bi jour boobu amee, dugal ko ba pare xëy di attaqué Nabou Leye. Wax lan moo tax Pape Mbaye di attaqué Nabou Leye? Sénégalais xanaa dafa xam lu mu xamul ñu. Loolu la sénégalais yi war a lijjanti. Lan moo tax Mbaaya doon attaqué Nabou Leye, naan Nabou Leye la, Nabou Leye la, Nabou Leye la? Yow yaa ko attaqué. Kenn musul attaqué Nabou Leye ci Sénégal. Yow yaa taxaw di attaqué Nabou Leye, Nabou Leye, lay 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 moom bun na suñuy nopp ci réseau yi. Yaa fi taxaw naan lay lay lay. Léegi li tax nga doon attaqué Nabou Leye, nga tey bëgg a défendre Tarba? Man loolu laa, ñaari affaire yooyu laa mënta comprendre. Te jàpp naa ne ñoom ñëpp benn nan, parce que ñoom ñëpp ñoo doon ànd, ñoom ñëpp ñoo doon ànd. Moom kay da nga ciy wax lu baax boole leen ko ñoom ñëpp, wala nga wax ci lu ñaaw boole leen ko ñoom ñëpp, wala nga maandu ci, def ni man maandu ci. Waaw, justice leeral ko te dal na leer, parce que police bi ak gendarmerie moom seen xarañte weesu na foofu. Sénégal kenn mënut a fay def crime te jàppuñu la 24 heures.
Gis ngeen ko keroog bi mu amee, balaa 24 heures jàpp nañ booy benn par benn nañ leen jàpp, benn par benn, wanaa wan amul sa xaar ma dem te ñëw. Léegi nga ki leen yónni mooy problème bi. Kan moo leen yónni? Foofu la kaa bi nekk. Nan lijjanti kan moo leen yónni booy yi. Ah, bu dee yow Pape, ah, bu dee yow Pape Mbaye yow, ah, bu dee yow Pape Mbaye yow. Ñu xam man de lii laa wax, génnal nga taxaw nga leeral kaa bi, Sénégalais yi xam dëgg gi, dëgg gi fan la féete. Yow ak sa far boobu Kaliphone Sall, bu ngeen taxawoon leeral rek, nga taxaw leeral ko foofu rek, Sénégalais yi noppalu am jàmm. Mais dañ leen a yónni. Yow nag Pape Mbaye, bu dee dañ cee bokk, nga noppal ñu wax ñu wax ko Sénégalais yi, Sénégalais yi noppalu wala du noonu, ñu mën a close enquête bi, Sénégalais yëpp dem tëddi nelaw, ñu gën a mën a xam dëgg gi fan la féete. Parce que yow li nga ci wax yëpp war nga ci xam dara. Man de lii laa wax, wallaahi man dëgg rek laay wax, fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi. Ku ne woona ma nag, ku ne woona ma, mais man ni ma leen ko waxee rek, kenn du ma ger ci yii, kenn du ma ci ger, dëgg rek lay àtte. Te wàllum justice nag, Mara du peuple amu ci ak defar, amu ci ak yàq, sama yoon nekku ci, parce que ñoom loolu seen métier la, ñoo ko xam, ñoo ko jàng, ñoom ñooy toog leeral ko, gérer ko, Sénégalais yi xam dëgg gi fan la féete. Man li ma ci mën mooy wax ci rek laa ci mën, te su ma ciy wax it dama ciy wax wax bu maandu. Bëgg fii wala bëgg buzz du ma jaral may acharné wu ci kaw nit naan diw la moo ko def ak diw defu ko, sama yoon nekku ci. Yoon na yoon leeral kaa bi ba mu leer, te dina ko leeral, parce que man j'ai confiance à mon justice. Sénégal moom ñëpp xam na ne ñaar yi duñ ko caaxaane, muy viol ak rey nit, duñ ko caaxaane. Viol ak rey nit moom, ak koo mën a doon, amul tur bu la neex, nekkal ku la neex, duñ ko caaxaane. Waaw, man Mara du peuple, man lii laa wax, maa ngi tëjji antenne bi nga, voilà, wasalaam. Laa leen demande yi. Naa connexion bi nga du xaw a neex léeg-léeg, waaw.
Yaa dugg laaj Bada Kéema. Alaaji Bada.
Waaw, naka mu?
Maa ngi si jàmm, naa la.
Maa ngi ci jàmm, maa ngi lay ziar, maa la raw.
De moom su ma sañoon, man yàgg naa la suivre cas bi, bu ci waxaat. Jàppale ñu rek Bada, bu waxaat ci cas bi. Du dëgg. Waa kay nag.
Jërëjëf Self Jolof, jërëjëf, dégg naa la. Ku mën a ñëw nga indi loo ci xam nga wax ñu ko, ah voilà, loolu moo gën. Te Tambabel, nuyu naa la. Xam naa ne connexion bi moo dul xaw a neex. Gars yi, tapote leen live ngeen partagé mu gaaw.
Ah, sëñ Bada, ziar nañ la.
Delloo ziar, naka mu?
Di la wax sa liggéey rafet na.
Dëgg la.
Ndax bu ñu demee ba justice di ci wax à cause de toi. Bu dul woon a jaw kaa bi fi mu toll nii du fi egsi.
Dëgg la.
Kon ñi ñëw naan la bul wax, ñooñu daanaka dañoo xamul li ñuy wax.
Alhamdulilah.
Waaye nee naa ki ay wax di fay nga, boo ko bëggee noppiloo da nga ko bëgg a xañ wërsëgam.
Dëgg la.
Waaw, man nag dama maa ngi sib ñëw fi naan la barab bul wax, loolu moom bul ko nangu.
Dëgg la.
Ku yor ay conseils yu mu la jox, na ko jox papaam wala yaayam wala boppam.
Très bien.
Waaw, fii kenn du la conseil li nga war a gérer, gérer ko. Fi mu noonu nii dëkk bi li war a leer daa bari, te boo jógee ci kaa yi am na yeneen kaa yi war a leeraat.
Waaw, dëgg la de, bëri na.
Kontaan nañ sa liggéey li ngay def nii, bu ñu amoon fukki yu mel ni yow, réew mi dina neex.
Dëgg la de.
Waaw, li ngay def nii moo tax kaa yi bari dina feeñ.
Dëgg la.
Bul arrêté, bul bàyyi, bul teg sa tànk.
Déedéet.
Maroc nga nekk, bu la naree solo nga dem États-Unis.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, réew mi moom patriote yaa ngi fi.
Sëñ Bada, si loo nekk?
Sa ginnaaw.
Dëgg la.
Jërëjëf.
De maa ngi nii, monsieur le juge de loolu la mu wax, dana ma bul bàyyi live.
Bul bàyyi.
Xanaa kon doo ñibbi si Sénégal?
Doo del wax lu baax, di digle lu baax.
Jarul ko. Waaw.
Sëñ Bada, yow am nga fit te ngaa génn si li nga nekk. Ñi dañ lay jey rek, waxuñu la dëgg de. Xanaa doo ñibbi si Sénégal, foofu ngay toog.
Tojal sa cottu ndey nga dem ci beneen live, mais du bu Moom bu la ko may ma rek, waaw kay.
Très bien. Très bien. Très bien.
Man caaxaanuma, nekkuma ci su may waxtaan waxtaan du am solo.
Bada.
Ay nit yéeg, mais ku dugg du ma di ruube ma boole ko sa cottu ndey nga dem. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ bi, Man daal li tax ma jébalu ci yow, kontaan naa ci jëmm ji.
Dëgg la.
Bada.
Maa ngi ci jàmm, maa ngi lay ziar, naka yi tey?
Delloo ziar, sant Bu ma ne sa soppe laa, dama lay suivre depuis.
Bada.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais wax dëgg Yàlla, tu es cohérent. Ensuite yaa ngi gindi ci lu bëree bëri. Dama naan laan yàggal tewe rek ci barke yonent bi.
Allahu salaam, amin waay, amin waay.
Ñu wax Sénégalais yi tamit ñu ubbi seen xel yi bu baax a baax. Te aussi tamit yow tamit ma lay dénku leen ne xale yi dañoo am yaakaar ba dénk la seen bopp.
Ndeysaan, dëgg la.
Yaakaar boobu Yàlla bu mu tas.
Amin, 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 bàkkaar
Ndax tey jii on sait jamais. Lumière fera jour, muy guddi baa muy naaj, lépp dina leer, parce que ñaar ñooñu tamit ay doomu aadama lañ te seeni mbokk ñu ngi toog.
Wallahi, waxal waay.
Dafa metti te ku jur doom ku nekk tamit xam nga ne dafa metti. Xarit amatul ndax léegi xarit dëmm la.
Yaa dugg sa live nii.
Xarit amatul ci àdduna.
Live moo nekk nii mu
Koo gën a jàppale moo lay gën a yéene lu ñaaw.
Bada.
Koo gën a jàppale tey jii nii moo lay taxaw de façon négative. Kon nañ ubbi suñu bët yi tey xool.
Merci président.
Ñuy bañ di farfarloo fii, kenn faru fi pour kii ci artiste bi, kenn faru fi pour xale per justice lañ bëgg. Mu leer ci kanamu Sénégalais yi, ñëpp xam fu ñuy féete.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Mais fii kenn faru ci artiste bu jigéen bi ci artiste. Lan mooy artiste? Ñun ñëpp suñuy artiste bopp lañ. Siiw doo nga fi am ak nëbb. Ñu waxante dëgg. Te ñu bàyyi ay farfarloo. Farfarloo amu fi. Justice lañ war a def pour yaayu Aziz mu nekk ci jàmm, ay mbokkam nekk ci jàmm. De même que xale bi fii, ku def xam nga, ku deful xam nga. Xale yi bu ñu la dénkee nag seen bopp ba ne la carrément ñun nangam ak nangam ak nangam. Am nga plein droit wax. Te ba may wax sa début tuddoo woon artiste bi. Man damay suivre sa live chaque jour, maa ngi sa live.
Dëgg Ndeysaan, dëgg la.
Laa daam laa moo yéeg si panelu Assane. Mu ne carrément diw, mais yow mosoo au début tuddoo ko woon.
Déedéet.
Kon donc sëñ Bada, yow yaa ngi gindi ci lu bëree bëri.
Ndeysaan.
Da àdduna nag boo fi nekkee ñaari chose moo am. Nit ki day kontaan ci lii, kii mer ci lële. Mais loolu moo fi am. Mais nag justice moom day am par A, day am par B. Xam nga lu tax?
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que ñii ay nit lañ, ay doomu aadama lañ. Te barki sëñ Tuubaa day leer. Li wax loo xale yooyu la yow la yóbbu foofu ba xamale loolu ak xale yooyu, Yàlla noppi na démb.
Dëgg la.
Kon tey jii la wanale xale
Loolu la ma booy bi wax de. Modou Lo Modou Lo de bi ma ñëwee dana ma yow Yàlla la indi.
Waa kon la wanaloo xale yi gisante la ak ñoom ngeen bokk benn xale yi dénk la seen bopp. Kon donc am na lu ci Yàlla nam te Yàlla na Yàlla leeral lépp ci barke yonent bi. Yàlla yow tamit teg la loxo nga ñibbisee fii Sénégal, kenn moomu ko.
Allahu amiin waay. Déedéet.
Ñëw bu la neexee tukki, bu la neexee toog, bu la neexee ñëw.
Bu baax, tàgguwuma kenn.
Nañ ñu may jàmm ak naan doo ñibbisee di nga dem ak di nga fu la neex demal, fu la neex ñëwal. Luy problème bi?
Tàgguwuma kenn. Waaw, tàgguwuma kenn.
Porte de voix nga dañ laa wax nga jàllale, loolu kese la.
Dëgg la de.
Yoon nag na def liggéeyam parce que ñun ñëpp dañoo bëgg mu leer, na leer parce que on est des Sénégalais. Loolu laa amoon ci lu ma la wax, di la jaajëfal, di la wax ca
Très bien.
Sëñ Bada li nga sañse lan la?
kaw ca kanam. Yal na Yàlla sàmmal la boppam ci barke yonent bi.
Jërëjëf. Jërëjëf, une femme brave, très bien.
Sëñ Bada ñu ngi lay ziar.
Une femme très brave. Maa ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Sañse nga nag de.
Maa ngi ci jàmm, maa ngi lay ziar bu baax.
Waa mais est-ce que xam nga ne sëñ Bada, patriote yi dañ laa bëgg?
Ndeysaan, dëgg la, maa leen gën a bëgg wallaay, ndeysaan.
Sëñ Bada, Ousmane Sonko dee ci wax lu baax.
Xaritoo xarit la.
Patriote yi dañ laa bëgg, patriote yi rek lay bëggee.
Dëgg la, maa la gën a bëgg, dëgg la, am benn problème.
Sénégal patriote yëpp la bëgg. Patriote yëpp la bëgg.
Dëgg la, loolu dëgg la. Dëgg la, ndeysaan.
Ñun nag ñuy bëgg, ñun nag ñuy bégal barke Alxuraan.
Dëgg la. Dëgg la, ndeysaan, jërëjëf. Loolu dinañ ci gën a yaatal, dinañ ci gën a yaatal waxtaan ci kanam.
Dañ lay dañ lay suivre Dañ lay suivre, xoolal di Suñuy stress di deñ.
Jeex na. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Waa yow amal jàmm rek.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf Thié.
Jaa Jaajëf.
Jërëjëf Thié. Jërëjëf. Aïssata, nuyu naa la, naka bu alhamdulilah, nuyu naa la. Mimi Barbita, da ngeen def? Maa ngi leen di ziar bu baax.
Sama sëñ Bada, sama papa ju baax ji.
Maa ngi lay ziar sama doom ji, namm naa la maa fii, mbaa yaa ngi am jàmm?
Sëñ Bada, sama papa ji, maa ngi lay bëggee.
Fii la ëppee wallaay, maa ngi lay ziar.
Billaahi maa la raw, sama papa ju baax ji.
Ndeysaan.
Papa.
Ndeysaan.
Papa, xam nga mbojo mbojo yi li nga am moom la ñu amul instant bi, seen xol yi moo tax muy dagg. Parce que genre Pape Mbaye yi nga xam ne tekkiwuñu dara, papa. Yow li nga am instant nga jaloux, dañuy jaloux.
Dëgg la.
Seen xol yi bon yi tekkiwuñu dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Moom mu topp Khalifa Sall moom nga xam ne na mooy loolu. Mais papa, yow sa vie dangaa am vie, ñoom amuñu vie. Te yow bu la neexee Sénégal da nga fii ñëw bu mu neex.
Dëgg la.
Amul kenn ku lay téemal, amul kenn ku lay arrêté.
Ba mu neex kay. Déedéet.
Mais ñoom sañ ñu teg seen tànk Sénégal. Xanaa xamoo papa loolu lañ lay iñaanele.
Sañuñu ko. Waaw, dëgg dëgg la de.
Te ba pare dañoo soxor. Yow fu mu nekk ni Maroc bi nga dem moo tax dañoo foogoon yow doo tukki. Mais xamuñu papa yow da ngay dem fu la neex.
De dëgg la.
Te papa, fii ki la fi taxaw nag di la taf di wax yenn yi, soy doom ñoo ngi sa ginnaaw. Xam nga ma de papa, instant bi nag xoolal, dañ lay défendre ba mu neex. Ñoom seen xol yi bon yi, soxor, iñaan. Papa yi moom waxuma waxam sakatama Kaliphone Sall. Papa, nekkal si jàmm rek, yow si kanam rek doo musa torox si kattanu suñu borom. Yow képp ku lay soxore yàlla na dee. Waaw kay.
Jërëjëf Doudou yooyu, jërëjëf. Dëgg la de, waaw, dëgg la de. Man de maa ngi fi, du ma saaga, musuma saaga benn kilifa diine.
Mais Bada, naa def?
Man bañ naa ko ba diine ji sax duma ci wax. Xanaa défendre laa ci féetewoo ak foo mën a doon nag, bokkal Tijaan, Murit ak Xaadir, Laayeen ak Fuuta ak fu mu ci mën a doon. Diine ji daal laa xam ne moom kenn du ko laal moom. Boo ko laalee rek yëngal nga ma. Mais man du ma saaga kilifa, sama yoon nekkul ci yooyu. Man seen yooyu ñuy def man defuma ko. Te it li ma leen wax dafa leer, nee naa leen monsieur le juge loolu la ma wax de, dana ma bul bàyyi live, mais del wax dëgg, di def dëgg, di leeral. Loolu mën nga ko. Jeex na tàkk. Ndegam monsieur le juge moom wax loolu nag, te ba mu may wax loolu ci tribunal, te yaakaar naa du ma fenal monsieur le juge. Kon parce que sénégalais yëpp ñu ngi may dégg, àdduna ngi may déglu. Alhamdulilah la naka.
Yow daal ku ñëw di la bàyyiloo
Maa ngi lay ziar, alhamdulilah. Waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Macha Allah. Wuyu ma, yow ban numéro moom nga yor comme WhatsApp?
Waaw, sama numéro mi ngi moo nekk sama TikTok.
Non, jox ma ko nii rek ngir Yàlla.
Waaw, 77 829 38 38.
829.
829 38 38. Tarba il est libre. Waaw, Tarba il est libre, dem na ñibbi na këram. Lundi Waaw, jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, jaajëf.
Lundi incha Allah rabi la ko gars yi convoqué waat. Lundi incha Allah rabi la ko gars yi convoqué waat pour mu war a delluwaat fële nga xam te ne moom mooy sa section ba, incha Allah rabi, ci kàttanu suñu borom. Mimi, nuyu naa la. Barbita, mbaa yaa ngi am jàmm? Maa ngi lay ziar bu baax.
Ça va sëñ Bada, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay ziar, naka yitte yi?
Ah sëñ Bada, li nga def kontaan nañ ci torop, nii la de.
Ndeysaan.
Jub jubal jubbanti rek.
Waaw, dëgg la de, billaahi.
Te genre yi moom buñ ci amoon ñaar wala ñett, Sénégal coccu lay def. Di la wax ca kaw ca kanam rek. Ñun moom bëgg nañ la ba pare. Yow rek lañuy topp. Sëñ Bada sël.
Barke yonent bi, barke waay.
Ñu ngi ca ginnaaw, bu ñu yéegul ci kaw it ñu ngi ci suuf di tapoter.
Dëgg la, ndeysaan, rawal waay.
Merci waay, maa ngi wàcc.
Jërëjëf Barbi, jërëjëf, kontaan nan de. Waaw, fii lay lépp di leere de. Laaluma benn transfert, man kenn fayu ma. Ku ne woona ma nag. Waaw, defal nii, defal naa, waxal nii, waxal naa, mais man dëgg rek laay wax parce que dëgg moo ma ñor. Waaw, lii may def, policiers yi soxla nañ ko, gendarme yi soxla nañ ko, parce que bëgg nañ xam fan dëgg féete. Waaw, bi ko fi Pape Mbaye toogee di def, pourtant kenn waxul ne Pape Mbaye dañ ko police da koy jël si de, wala gendarmerie da koy jël si de, déedéet. Pape Mbaye fii la toog di taqal doomu jàmbur naan lay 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 nabu lay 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 lay. Yow xamoon nga ne bis bi dina nangam nangam ak nangam, lu ne mu di taxaw di ko wax. Te boobu yéen ñëpp yéen a ngi seetaan, te boobu kenn taxawul di menacer Pape Mbaye. Léegi man ma taxaw di leeral. Sénégalais ñenn ñi bëgg taxaw di ma menacer au nom de quoi? Xanaa man.
Man daal leen daalu d'accord.
Wala man gën a Yàlla.
Man daal leen laalu d'accord, sëñ Bada. Leen doog laalu d'accord. Ñu ñëw fii naan la noppil, yemal fii, bu fi yem.
Ah, dëgg.
Bu yem fii de.
Vraiment.
Ku la ñëw ni la bul yem fii, dalaa bëgg xañ sa wërsëg, bañal. Ba ut ku la bañ Te ku lay jox ay leçon de morale, wàcce ko.
Vraiment. Waaw, yaay xalaatuma ko sax. Loolu du ma ko caaxaane.
Ay leçon de morale moom bu la kenn jox.
Du ma ko caaxaane sax. Adja, nuyu naa la. Ndiaye, na ngeen def? PMD, ziar naa la.
Waaye delloo ziar Bada, naka ngeen def?
Ci lu ngeen ne, Ndiaye?
Ci jàmm bu baax, ñu ngi sant bu baax a baax.
Ñoo ngi ci jàmm, ñoo ngi ziar Sant bu baax.
ziar bu wér a wér. Waaw, man de wax dëgg Yàlla yonent bi, maa ngi rafetlu li ngay def. Parce que man démb bi xale bu jigéen bi yéegee, maa ngi nekkoon ci suuf di bind. Di ko wax ne yow waxoo loolu, parce que jour bi ngay wax man maa ngi di la déglu, parce que man du ma raté sa live.
Ndeysaan.
Maa ngi lay déglu, mais li nga wax it, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Tuddoo turu kenn.
Déedéet.
Yow da nga ne musicien bi rek nga wax.
Artiste bi.
Ak artiste bi ak jigéen ji. Loolu daal, artiste bi ak jigéen bi daal nga wax.
Dëgg la de.
Waaw, donc du coup tamit nañu waxante dëgg. Gis nga, dëgg bu jotee na ko nit ñi wax, mais nit ñi ci boppam
Dafa yow kii dugal live, sëñ Bada, dugal live.
Nit ñi ñoo nangoo Sénégal, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ci ñi ma ko sañ a wax, dafa am ñoo xamante dañu xaw a naa fekk.
Dëgg la.
Parce que tamit gis nga tey ji ku mu nekkoon sa frère, wallahi azim, doo waxe ni nga xamante ne noonu ngay waxe. Mais li nga def ni vraiment, yow bu la neexoon mu bañ la cee fekk, ndax fayuñu la ci juróomi dërëmam. Tey bu ñu ba ñu demee bay ket seen waa kër la ñu ketal, ketaluñ la yow. Donc du coup lii boo koy def parce que da nga ko rafetluwul, da nga xam ne dafa ñaaw ci turu Sénégal. Tey wax dëgg Yàlla, tey yaayam xaw ma ko, mais vraiment yërëm naa ko, ndax sama yaay rek laa ko xoole.
Ndax tey jii tamit lii mënoon na dal ci man, maara day taali mënoon na dal ci ñun ñëpp kenn, xam nga. Mais comme Yàlla def na fee la dal tamit, xam nga ne ko ne leen ñëpp soutenir.
Dëgg la, wallaahi.
Ne ñëpp soutenir, parce que tey jii bu fekkente ne Yàlla daf la teg nattu nga dugg fële, kenn yéenewu la ko, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Fële moom wax dëgg Yàlla kenn yéenewu ko kenn, mais ak defaru la rek. Dugg nga fa, wax nañ la ay kàddu, biñ la waxee ay kàddu, ah, ñëw nga ñëw wax liñ la wax, mais yow jaaroo ci tur, te xam naa ne lañ la wax ëpp na loolu, mais dangaa mee bu toog jàpp sa njàmbur, dangaa signalé. Waaw, mu ngi noonu, da nga signalé rek, yow tuumaaloo kenn. Waaw, tuumaaloo kenn, mais da nga signalé rek, xam nga. Te it leeral bi nit ñëpp bëgg nañ ko, parce que tamit wax dëgg Yàlla ak yeneen bi wax ji dafay bëgg a yàgg. Te man de wax dëgg Yàlla xaw ma Aziz vraiment, mais maa ngi ñaan ci màggu Yàlla ak waali ak mbaaxu yonent bi pour Yàlla leeral lii ba mu leer nañ, parce que Sénégalais yëpp ñooy dund ak seen waa kër naqar bi ak mettit bi, barke yonent bi, Sénégalais yëpp koy dund, parce que Aziz Yàlla dafa defoon muy bégal jaam ñëpp, ñu koy ñu ñëpp di ci kontaan daal. Vraiment man daal sëñ Bada daal xaw ma ku lay ŋàññi, mais man ŋàññu ma la honnêtement. Man ŋàññu ma la, xasuma la. Man li ma lay wax mooy vraiment fi nga ko teg baax na, tuddoo tur, defoo lenn, te bul mës a tudd tur. Yow jàppal fi nga jàpp, liñ la wax raay raayal ko. Junj nag moom doy na borom xel, xamuñu ki def, mais ki def Yàlla na ko Yàlla weer. Bu fekkee moom dañ koo taxal nag te deful, Yàlla na ko Yàlla raxas ba mu set wecc.
Amiin waay.
Te génneel ñi nga xamante ne ñoom ñoo def, parce que ay waajuram soxla nañ ko. Maa ngi tuub nag di jéggalu bu baax a baax, dégg nga.
Très pertinent.
Très na gaay gàttal, na gaay gàttal.
Très pertinent.
Sëñ Bada.
Allez, merci beaucoup Bada.
Waaw.
Sëñ Bada, ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Waaw.
Sëñ Bada.
Waaw, bisimilah PMD.
Naka mbir yi? Maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar, naka yi tey?
Sëñ Bada, man damay dem vite parce que gars yi dañuy xaar te dañoo yàkkamti, xëy na ku ne ndeysaan am na lu mu ci bëgg a sànni, mais man je suis un peu particulier par rapport à nit ñi nu ñuy waxee. Bada, man biñ la arrêté, dama bokk ci sama, dafa am sama benn mbokk boo xam ne yéen ñaar lañu arrêté ndowoon cyber. Du ma wax turam, su ma la waxee mooy ki sant Diouf te nekkoon sa xarit, ngeen doon dend ci oto bi rek, kilifa gi. Xam nga comprendre nga ki mu doon. Man
Ki sant Diouf mooy kan?
Te mu bokk APR, kilifa gi.
Diouf.
Yaag Pape Mahawa yéen a bokkoon fi ngeen nekk, mën naa wax turam kon.
Waaw, loolu kay ayut man.
Voilà, non, c'était juste pour ne pas citer son nom fii nii. Man ñëw naa ba ñëw na, voilà. Donc vraiment ñëw naa ba jàkkaarloog yow ne la man de.
Yow yaa loolu moom de, yow yaa ko wax, loolu presse bee ko wax.
D'accord, man ne la nattu gi nga nekk nii moom, maa ngi lay ñaanal suñu borom mu gën la ci. Nga ne ma ah, cette fois-ci de moom dañ maa tooñ. Donc ñëw naa ba dugg si gis leen. Donc loolu man ba ma la gisee foofu, wallahi lazim, en tant que jullit, en tant que frère, moom man yéenewuma la woon nga nekk ci condition yu, parce que tu es quelqu'un boo xam ne seetlu nga ko, saa boo gënoon romb yu dem ci toilette sax, gars yëpp dañuy reetaan, ñëpp di lay bëggee. Mooy yow nga nekk fii, gars yi bëgg nañ la, nga nekkoon foofu, gars yi yéenewuñ la ko woon. Saa boo rombee, chaque instant ñu ngi lay wax mais Badou, ñu ngi lay masaw, ñu ngi lay ñaanal. Donc pour man en tant que te nombre d'abonnés yu bëri yi nga am nii ñu lay topp nii, yaakaar naa mën nga cee def benn business boo xam ne di ngay xëy di ci liggéey, di ci am lu lew loo xam ne dafay dugg te dara du la ci sonal, incha Allah. Donc parce que après xam nga Sénégalais après gars dañ la topp nii, y a 4700 personnes yoo xam ne ñu ngi lay suivre. Bu amee 4750 personnes yii nii, gars yi des fois mën na lay jëy. Et puis tu as besoin d'être ici au Sénégal, jege sa njaboot, jege sa famille, ñëpp.
Jërëjëf PMG nga, jërëjëf, baax na.
Waaw, sëñ Bada.
Dégg nañ ko.
Sëñ Bada.
Dégg nañ kàddu yi, rafet na, am na solo lool sax.
Sëñ Bada.
Dëgg Yàlla.
Waaye loolu thème bi loolu mu wax
Sëñ Bada.
Suñu magum bopp nan kenn ku ne.
Très bien.
Waaw.
Waa sëñ Bada.
loolu laa bëggoon toon sànq sax nag.
Waaw, jërëjëf.
Sëñ Bada.
Waaw, ñëwal am.
Sëñ Bada.
Waaw, jërëjëf.
Ziar nañ, kontaan nañ ci li ngay def.
Ñoo la gën a kontaan am de.
Kontaan nañ bu baax. Man sëñ Bada, damaa yaakaar ne Sénégal léegi nekk yow li nga bëgg a indi Sénégal, loolu la nit ñi xamul. Kumba am ndey, kumba amul ndey moo fi war a dey. Yow loolu ngay wax fu mu nekk nii, loolu ngay xeex.
Dëgg la de.
Waaw, man léegi li ma jaaxal léegi, man lu gën a ub sama bopp, est-ce que gars yi bu ñoom gars yi lan moo tax ñoom bëgguñu dee bi leer?
Déedéet. Dafa mel ni
Yow fu mu nekk nii yow da ngaa junj. Yow jaaroo ci turu kenn.
Déedéet.
Ah, affaire bi na leer. Ñi xam kan moo rey, kan moo reyul, affaire bi set. Gars yi féete boor rek, gars yi jëfaru.
Jëfaru ku ne di ma taf.
Man mi koy yëg naa ko, bul wax laa xam la bul wax.
Man de sëñ Bada, gars yi yow sëñ Bada saagawul. Sëñ Bada deful dara lu ñaaw, deful dara lu dul na affaire bi leer.
Na affaire bi leer kese laa wax.
Léegi na leer, gars yi ñu ne affaire bu mu leer. Gars yaa ngi fële di naan bu mu leer ñi man daal affaire bi jaaxal na ma sëñ Bada.
Doy na war.
Man daal ñi ma mënta comprendre naan bul wax, bul wax daal laa mënta comprendre.
Jaajëf, jaajëf.
Fii Yàllaa fi nekk.
Jërëjëf.
Foo nekk Yàllaa fa. Nga nekk Sénégal, nga nekk Mali ci yam.
Jërëjëf.
Dégg nga.
Ça va sëñ Bada, naa def?
Bul nangu waxal de.
Ñu noonu la.
Sëñ Bada, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm Awa, na ngay def, na nga def?
Sëñ Bada, dama laa sopp, dama laa bëgg, waaye bu dee mayoo man, bu dee mayoo nga noppi sama xarit boobu.
Eh sëñ Bada, wàcceel ma kii waay.
Jërëjëf Momar, nuyu naa la. Sira Business, mbaa yaa nga am jàmm? Maa ngi lay ziar. Sira Business, nuyu naa la. Bu dee yaa ngi may dégg Sira, ziar naa la baax a baax a baax. Nafi Sanel la xawma. Nafi, nuyu naa la. Nafi, mbaa yaa ngi am jàmm? Ñii la ñuy def, dañuy bëgg a wax loo rek, maanaam dañuy bëgg a ñëw. Xam nga li ma la wax, ay saytaane nan dañuy bëgg a ñëw Comprendre nga, fexe am fun la jaar.
lañ de. Xool bu ñëwee te bu ñëwee ci benn live bu ñëwee ci benn live tey jii, live Pambay wala live Californie, dañ naan ah sëñ Bada sëñ Bada xamul li muy wax bu ñëwee fi naan
ba sa yaram tàng voilà ba nga wax voilà comprendre nga voilà loolu la quoi. Man dama leen a dama leen a commencé comprendre léegi waaw. Référent Nuyu naa la.
Allo.
Waa bisimilaay. Sira Business, nuyu naa la. Nafi Sou, na nga def?
Waa, fay naa la sëñ Bada mu sell mi.
Maa ngi lay ziar di la baax a baax, di la bëggee.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, sant bu baax.
Alhamdulilah, sa liggéey rafet na torop.
Jërëjëf.
Ñun ñu lay suivre, xam nañ ne yaa ngi liggéey liggéey bu baax.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax ginnaaw Yàlla tey yaa feeñal lu bëri.
Dëgg la.
Te liggéey rafet na, dañ lay suivre.
Ndeysaan.
Yaa ngi si voie bu baax bi.
Alhamdulilah.
Waa, nekk ci rek.
Dëgg la.
Yàlla baax na.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax doomu aadama dafa foor.
Wallahi wala xadd karam naa.
Dafa foor. Tey ku ci nekk si ñun danga koy xoolee, bu dee sa rakk la wala bu dee sa mag la, du la neex.
Dëgg la.
Kon nag na mbir yi leer. Kenn tàkkaluwu fi kenn, ndax yow sa live ñëpp seetaan nañ ko.
Waaw, dëgg la.
Dangaa ne artiste bi. Artiste bi du turu kenn.
Déedéet, kenn moomu ko de.
Kenn moomu ko.
Dëgg la de.
Ku wax tur nag ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la de, waaw.
Mais yow waxoo tur.
Déedéet.
Buñ la ci tàkkal.
Déedéet.
Buñ la ci tàkkal, sénégalais yi nañu dégluwaat say vidéo yi, nañ ko dégluwaat.
Vraiment, mais duñ déglu.
Mais dañ laa bëgg a takkal, mais yaa ngi si voie bu baax bi.
Ndeysaan, dëgg la.
Yàlla moom borom dëgg yi la fi nekkal.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér ba lépp leer.
Amin, amin waay, amin waay.
Yàlla rek a xam ku def.
Amin, waaw, dëgg la de. Loxo dana dal
Dañuy njortu rek, mais Yàlla rek a xam ku def. Ku def ak Yàlla ñoo xam. Yow miy def, yow xam nga ni yow defkat nga. Waa, mais Yàlla rek a xam ak yow miy def.
Baax na.
Mais Yàlla na ñu Yàlla may lépp leer.
Loxo dina dar gémmiñ de.
Waaw, yow moom ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la gudd fan ak wér gu yaram.
Amin, amin.
Musal la si cat ak seytaane ak
Amin.
pexe noonu.
Amin waay, amin waay.
Borom baax nga.
Amin waay, jërëjëf.
Salaamaaleykum sëñ Bada.
Jërëjëf Sira Business, kontaan naa. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Naka
Ok, ñoo ko bokk.
Ñu ngi lay ziar di la bégee.
Ziar naa bu baax a baax. Rafet na. Jërëjëf, sant bu baax. Fii la ëppee, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar di la bégee lu baree bari.
Fii la ëppee Korka, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Sëñ Bada, est-ce que ñi lay noppiloo ñoom, bu doon seen ku bokk ci ñoom lañ def noonu, est-ce que ñoom dina leen neex?
Waaw, yaa dëgg dëgg.
Man barke yonent bi, Aziz bokk ma ak moom, mais jour ba ma yëgee crime bi, toog naa semaine boo xam ne bu ma tëddee damay mel ni dama koy janeer. Billaay la zi laa ilaha illa hu, affaire bi dafa metti, dafa daw yaram.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, lii daal ñun daal ñu ngi lay encouragé di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amin, amin waay.
Ba lépp leer ci kàttanu Yàlla suñu borom. Ñun na leer rek ba defkatu ñaawteef yi xam ne Yàlla mooy borom jaam yi.
Dëgg la.
Yàlla sàkkul kenn mbindeef na ko rey, mbindeef andiwu fi kenn, Yàllaa fi wàccee ñëpp.
Dëgg dëgg.
Yàlla moo yeyoo jël bàkkene doomu aadama. Yal na Yàlla leeral lépp si barke yonent bi. Yow nag fi nga teg sa tànk, teg ko fa rek. Ñi lay noppiloo dafa féetewul ci ñoom rek, bu féetewoon ci ñoom duñ la noppiloo.
Yaakaar naa ko de.
Parce que lii metti na, daw na yaram.
Trop.
Metti na, daw. Man ba tey kaawu Aziz bi, barke yonent bi, xarit dañ ko doon laam-laamee xarit bi. Xoolal ci deewu Aziz bi la ñëpp bañ xarit, bañ àndandoo.
Wallaahi dëgg la de.
Barke yonent bi.
Billaahi dëgg la de.
Metti na, metti na fu metti yem.
Am na loo xam ne sa xarit Am na loo xam ne sa xarit rek la ko mën a def. Fekk la sa biir kër.
Xoor nañ Bon nañ.
Fekk la sa biir kër.
Ah.
Ku la xam rek la ko mën a def.
Billaay azim. Ku sës ci yow, xamal la lépp, xamal la lépp, jariñ la lu ne, féete la fu ne.
Sa biir kër ku la fekk.
Amoo benn yërmande bu dul def ko ñaawteef.
Ah, ñëwul guddi. Ñëwul guddi mu ñëw bëccëg, ñëwul guddi ñëw bëccëg.
Yow daal xoolal. Billaahi.
Ñëwul guddi ñëw bëccëg.
Billaahi.
Kooku ku la xam la.
Billaahi.
Ma ne problème bi borom xel yépp xam nañ ne ku jege ci moom moo ko def.
Baax na.
Dëgg la.
Mais Yàlla na ko Yàlla nit ci barke yonent bi.
Amiin, amiin.
Ndax ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay encouragé.
Amiin waay.
Bul déglu négatif yi, yow nekkal sa yoon rek.
Dëgg la.
Dëgg gi moom doo ci wéet, incha Allah.
Ndeysaan Korka, merci waay, jërëjëf. Mariam, nuyu naa la. Mariam, na nga def?
Serigne Bada, Serigne Bada, maa ngi bëgg a yàgg fii de, maa ngi bëgg a yàgg ci kaw.
Momar, ñëwal yow Kay jox nañ la parole bu yàgg, da ngaa waxagutoon, ñëwal.
Ah d'accord, kon maa ngi lay kontaane.
Ñëwal, ñëwal, jox nañ la parole bu yàgg, bisimilah sama waay.
Waaw, ndeysaan. Waaw, maa la raw, maa la raw, maa la raw lu baree bari.
Ndeysaan.
Di wax rek ne coow li ñu ngi koy dégg. Tidiane, tëjal sa micro bi nga may ñu nag.
Gars yi nañ tëj micro yi Waay. Waaw. Gars yi, bu ngeen yéegee tëj leen micro yi waay.
Korka, tëjal sa micro bi nga naan mook Pambaay ñoo bokk.
Tëj leen micro yi waay.
Xam nañ ne moom ak Pambaay ñoo bokk.
Waaw.
Voilà, merci beaucoup Serigne Bada.
Tëjal leen micro yi.
Dama ne yéen a ngi jël coow li ak ni mu demee ci yeneen i plateforme yi. Ngeen ne Serigne Bada moom moo wax, Serigne Bada moo def lii. Serigne Bada ba léegi articulé wul tur de. Serigne Bada ba léegi duñu turu jàmbur. Bu leen jël coow li jël ko wekk ko Serigne Bada naan Serigne Bada moo wax. Serigne Bada dafa alerté. Junj rek la def. Kan moo mën a wax ne Sëñ Bada tudd na fi tur? Sëñ Bada tudd fi benn tur. Yéen ñi ñëw naan Sëñ Bada na li nga wax am na solo, lii nii ak lii am na solo. Yéen a am idée boobu seen bopp. Serigne Bada dafa junj, ngeen am idée boobu seen bopp, ngeen indi ko, ngeen leeral ko yéen seen yëfi bopp. Yéen ñi yéeg fi naan Sëñ Bada li ngay wax nii am na solo. Yéen seen bopp yéen a amoon xalaat boobu seen bopp. Wala ngeen am ay preuve yu leer ci seen bopp, ngeen ñëw fii di ko fi wax.
Dégg naa dëgg de.
Serigne Bada ba léegi orienté wul kenn, ba léegi joxul kenn point ne la diw bi mooy diw bi, diw bi moo def lii.
Wallaahi.
Yéen ñi ñëw naan Serigne Bada li ngay def am na solo, li nga wax noonu dëgg la, li nga def nii. Serigne Bada li mu wax ba léegi dafa mel ne kuy liyaar, dafa mel ne ku tiim ay taneem di tani.
Dëgg la.
Kon nekk leen ay nit.
Dëgg la.
Kàddu yi ngeen fi dégg ak tur yooyu yu fi dégg noonu, Serigne Bada tudd fi turu kenn.
Déedéet, xalaatuma ko sax.
Ba léegi tudd fi tur. Man maa ngi topp kaa bi depuis boobu ba léegi. Mais man kaa bu ma koy topp damay def ndànk.
Dëgg la.
Serigne Bada tey position am nekkul ay position ay kaawu jàmbur ak ay kaawu ku ñu rey. Serigne Bada politique bi moo ko gën a intéressé.
Dëgg la, wax nga dëgg.
Dama waxtaan ak ku xam ne dafa jege. Acca acca, doxalal kon, ndaw si doxalal. Comme yéen kuy wax ngeen dagg ko. Kuy wax ngeen dagg ko ndax yàkkamti. Kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, yàkkamti.
Baal ma, baal ma.
Ñëwal. Dañoo yàkkam li nga doon wax am na solo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah, nuyu nañ la, naka mu?
Waaw, sëñ Bada, maa ngi lay nuyu bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Man Bëriwul li may dugg ci ay TikTok nii sax ak ay appel.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la.
Waaw, waaye damay ñaan Yàlla, Yàlla na fi jaaree mu leer benn yoon.
Amin waay, amin waay.
Yàlla na fi jaar sa live bi nii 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 mu leer benn yoon.
Amin.
Ñëpp leer ci bopp ñëpp.
Day leer de, bu leer du ma bàyyi de.
Incha Allahu rabbi.
Loolu la ñuy bañ nag.
Bu ci kenn waxaat yow nang ci man maa ngi ñaan Yàlla nga mujj cee wax mu leer nañ mu jeex tàkk.
Amin. Amin, amin, barke Alxuraan, amin waay, amin waay.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla defal ñu.
Bada, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax.
Ziare képp koo xam
Sëñ Bada man maa war man nga woowoon sànq.
Waaw, ñëwal.
Kon waxal, waxal ba pare.
Ñoo ngi fi, ñoo ngi ziar bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, sant bu baax a baax, ñëwal.
Wallahi man dama kontaan ci yow. Man moo da depuis jour bi nga defee live, I listen to everything, lépp laa déglu.
Ndeysaan.
Déglu naa ko, yow waxoo dara, da nga doon liyaar. Ñaata nit ñoo def rasa Sénégal?
Bëri na.
Ñaata artiste ñoo fa rasa?
Tudduma sax ay rasa. Artiste
Tuddoo rasa sax, kooku moo doon tudd rasa yi ba ci kanam mu wax tur xale bu jigéen bi, yow waxoo dara. Te encore lii dafa war a leer, ñaari nit ñoo dee, ku mu nekkoon sa doom wala sa rakk da ngay bëgg mu leer. Dew Aziz bi ñëpp la metti.
Vraiment, dëgg dëgg.
Yal na Yàlla leera, yal na fi jaaree leer nañ. Kenn waxul moo def, mais ku def xam nga li nga def.
Amin.
Yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla jàppale.
Amin waay, day leer de.
Bonne continuation. Yow yaay sëriñu xale yi, na leer rek.
Waaw, dëgg la Ndeysaan, dëgg la.
Thank you very much.
Day leer de, ndax mboolem Mboolem empreinte yu nekkoon ca appartement ba.
Na leer moom.
Waa sëñ Bada, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar Omar, naka moom? Maa ngi lay ziar. Maa ngi lay ziar.
Ça va, yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Ziare naa ñëpp ñoo xam ne ñu ngi si kaw live bi.
Maa ngi ci jàmm, sant bu baax. Fii la paix.
Di wax ne kàddu yi am na solo trop, déglu naa ko, mais man lenn rek moo ma neex si mbir mi mooy parce que am na ñu bëri ñoo xamante ni cooli fayoon na, mais yow yaa ko yëkkatiwaat parce que Tuddoo benn turu jàmboor lu dul Da ngaa junj wax ji.
Dëgg la. Jërëjëf, seede yi neex na de.
Te Sénégal dafa doon réew moo xamante ni nit ñi duñu nangoo wax dëgg. Képp ko xam dëgg sax du ko nangoo wax. Même que bu ko waxee day jàpp ne danañ ko yóbbu wala dana dem fii ak fii.
Dëgg la.
Te Sénégal dafa toll foo xamante ni lépp loo xamante ni néew du doole yi ñu ngi koy daj rek, dafa fekk ne am na loo xamante dañ koo tegul si yoon.
Wallaahi.
Te mbir mi su jaaree si yoon, te mbir mi dafa doonoon mbir moo xamante ni dëkk bi am na ñu bari ñoo xamante ni toogoon nañ duñ nelaw, ñii ñi ngi bëgg a lekk duñ mën a lekk, parce que dafa doonoon loo xamante ni jaaxaloon na nit ñi jaaxal goo xamante ni kon dañ ci war a veiller ba nga xamante ni képp koo xamante ni nekk nga si.
Dëgg la.
Da ngay sóoraale bu doon sa doom la wala sa mag la wala sa rakk la, da ngay bëgg mu leer.
Wallaahi, wala mu doon sa yow sax.
Man de, c'est la première fois ba may am TikTok ba léegi ma doog di yéeg si live di wax.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Parce que live bi man dama lay sant di la gërëm, parce que depuis ba nga duggee prison ba léegi musuma dégg koo xamante ni toogee na fi comme ni nga bàyyee sa temps ak lépp di si wax.
Ndeysaan. Dëgg la, billaahi, dëgg la.
Mais nag man dama lay sant di la gërëm, di lay wax ne la bonne continuation. Dëgg la.
Dëgg la.
Maa ngi dox si wàllu mbiram nguur affaire yooyu noonu, dëgg la.
Macha Allah.
Mais nag man dama lay encourager di la wax ne la fi nga ko teg loolu la, ndax dëgg mooy njëkk mooy mujj fii Sénégal. Lépp loo fi manti ko def tamit dana doon loo xamante ni lu rafet la.
Na ah, dëgg la de, léppay leer de.
Moo tax képp koo xamante yëg na sa kaw live bii nii bu mu la tuumal wala wax la loo xamante ni waxoo ko. Déglu naa démb sa live bi, am na solo trop.
Sëñ Bada Sëñ Bada, lu tax nga dëgër fit? Lu tax nga dëgër fit, sëñ Bada? Ah, sëñ Bada.
Eggaleel, continuer sa wax, moom pare na, dem na keneen.
Serigne Bada kii duñ ko wàccee.
Non, dem na, dem na. Bloqué laa dem nga naan wàcce, man du ma wàcce, damay bloqué.
Voilà, merci beaucoup. Ok, léegi voilà, léegi may ma ma yeggali, may ma ma yeggali, man dañ maa daggoon.
Waaw, Xawoon na noppi.
Dañ maa daggoon.
Tëggug tama la.
Omar.
Tëggug tama ak sémmiñ la, neex benn, neex benn.
Omar, dañ maa daggoon, voilà, dañ maa daggoon, léegi bàyyi leen ma yeggali. Dama ne.
Xaaral ma dem te ñëw xay.
Dama ne.
Xanaa ko ma xamul kay.
Dama ne.
Wàccee.
Serigne Bada biñ ko dalee dégg ba léegi muy wax ci kaa bi, dafa xambaat góom bi pour bëgg justice am. Mais ba léegi tudd fi tur. Amul benn indice bu mu joxe boo xam ne dañuy joxoñ nit ki. Ña tudd tur xam nañ seen bopp. Kon bu ñu jël góom bi yónnee ko Serigne Bada, Serigne Bada buy tudd tur bi mu fii kaa bi mu demee ba yegg fa mu dem voyager, toog ca néegam ba di live, ay tur la doon tudd ak ay sant. Te ñooñu muy tudd ay tur ak ay sant dafa am règlement de compte ak ñoom, mais Serigne Bada du guerre ak kenn ku mu jotewul dara.
Déedéet.
Loolu seet TikTok bi mën nañ koo seede.
Dëgg la.
Bu ñu nekk ay naafeq nag. Dama ne wax ji, wax ji, wax ji, wax ji. Serigne Bada du ci dara. Serigne Bada dafa réveillé waat góom bi.
Merci.
Góom bi daf koo réveillé pour juste def liggéey.
Leer de. Day leer.
Na leer, na leer, ndax dañ laa bëgg a tuumaal dóor la ci kaw Sénégalais yi. Te yow da ngaa am sa famille Sénégal, am sa jabar, am sa doom, am sa njaboot ñu nekk Sénégal.
Du ma ko def.
Kon bul nangu kenn di la tuumaal ba sa njaboot di am problème wala ñuy ñëw di attaquer say jabar wala attaquer say doom. Bul ko nangul benn doomu aadama. Man mii sama jëmm ji, sama jëmm ji, bul ma permettre ma yéeg sa kaw live bi ñëw di fi wax loo xamante ne nii dañuy créer sa famille problème. Ndax sénégalais ay dulkat lañ, ay naafeq lañ. Te yow waxoo fi lu aay, defoo fi lu aay, waxoo fi lu aay. Yow say règlement de compte personnel yoo am ak ay nit ñu la porter plainte, ñoom nga toog fii di ko lijjanti.
Dëgg la de.
Nga ñëwaat ci cas bi leer li wax am ci loo ci wax. Ay nit di langaamu di bëgg buzz. Ay nit di langaamu di bëgg buzz, tudd fi ay tur. Ba pare bëgg la koo puus. Naan la ay Serigne Bara da ngay daw ak da ngay daw.
Loolu nga wax kontaan naa ci mboolem ku ma mës a jaay doole nekk Sénégal. Inde nga naan da ngay plainte ak yooyu, moom bu yeboo nga xaar sa bés dina ñëw, sa bés moom dina ñëw.
Momar, ñoom xamuñu Bada mi. Bada mii nii liggéeyam la yoroon. Liggéeyam la yor. Bada mii nii di waxante ak yéen dafa jàng ba wàcc. Nit ñi nag ñoo xamul Bada. Fi mu toll gars yi dañ koy xupp nii, waaye Bada mii ci jëme boppam la mu xam. Bada def nay kéemtaan yoo xam ne si man maa xam. Gis nga nii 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 muy def nii day làqatu. Bada xanaa xamoo lu mu ñaan day am. Gënu gënu sax day làqatu nii. Am na ci loo xam ne si nii dañ ni ko waroo koo def.
Xaaral, xaaral, waa léegi xaaral, waa léegi xaaral. Waa léegi xaaral, may ma tuuti, may ma tuuti.
Métier la yor nii nga koy gis nii de.
May ma tuuti Baara, Baara, may ma tuuti ma wax Serigne Bada loo xam ne ni su ma ko waxee dana ko yéem. Serigne Bada damaa xuus ci moom. Xuus ci moom bañ ne ma Serigne Bada lépp luy aluminium. Lépp luy aluminium defar ultime génération bi mooy génération bu mujj bi. Yi ñuy def ci ay kër.
Serigne Bada moom moo nekk ki nga xamante ni moo demoon jàngi ko ñëw.
Dëgg la, wax nga dëgg de.
Ne ko fa ñu ko bàyyi ko fa.
Wax nga dëgg de.
Barke Alxuraan. Te lii may wax nii, Serigne Bada yaakaaroon na ne xamuma ko. Te
coronavirus bee ko yàq ak waa kër Ousmane Sonko yi, xeex bu metti bi.
Déggoo li ma la wax. Bada, xoole fi nga koy gis nii, dafa am xam-xam. Yaa ngi dégg wax bi. Bada xanaa xamoon ne da daa ñaan bu njëkk, te xanaa xamoon lu mu la daan wax da daan am. Gënu xanaa xamoon la dema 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 dem ba bàyyi loolu lépp noonu. Mais Bada laa la wax ni la bu ko neexee bu tëjoo ci néeg, yaa ngi dégg wax bi, 7 fan Bada lu mu génn wax la ko. Man Bada daf maa wan, man ma gis man.
Ñaan laa gën a mën.
Gis nga ni nga koy gis nii. Ni nga koy gis nii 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 nii. Bu kaful reetaanul. Bu fekkente ni dafa jug dëgg dëggantaa njaay, 5 fan bu ko defee ci yow, bu la taalee nga tàkk.
Ñaan laa gën a mën.
Bada xanaa xamoon ci ay ci maamam yëpp, juróom-ñaari maamam yëpp arafi sol Alxuraan lanu.
Dëgg la.
Nit ñee xamul rek. Nit ñee xamul rek. Bada mi maa ko xam.
Moo tax maa ngi ciy sant Yàlla, sama taw bu jigéen la mokkal na. Dëgg la, waaleykum salaam.
Salaamaaleykum sëñ Bada.
Ibrahima, na nga def?
Est-ce que
Non, Sénégal Sénégal moo doon réew moo xamante ni dafa am ñoo xamante dañoo soxor.
Waaw, maa ngi lay Di la ñaanal Yàlla sëñ Bada.
Parce que da ngay gis
Na dakk bruit bi laay bañ.
Da ngay gis instant bi yow sa compte bi amul doole de, mais li nga xamante ni yaa ngi ko mën a wax ñëpp di siy jariñu.
Sëñ Bada.
Billaay am na compte yoo xamante ni ñi ngi yore 1 million, 2 millions ba 3 millions abonnés sax. Li ñu wax mënut a jariñu kenn.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Parce que yow ba nga duggee ak
Léegi Bada, man maa ngi wàcc ndax gis naa ne live bi dafa bari ay xëccoo, ay kàddu. Ku nekk day xëccoo, ku nekk day xëccoo. Mais li ma lay wax mooy yow focusal, recadrel ñiy yéeg, recadrel ñiy yéeg, nga focus ci lan ngay focus mooy yow tuumaaloo kenn, tuddoo turu jàmbur.
Gars yi dañoo xër rek.
Loolu c'est très important. Bu la kenn dugal.
Déedéet. Damaa bëgg dëgg leer rek.
Bu la kenn dugal Calculer sa njaboot gi nekk Sénégal, sa yaay ja nekk Sénégal ak say doom ak sa soxna.
Jërëjëf. Jërëjëf Momar.
Léegi nag ñi
Jërëjëf. Sëñ Badou Kéemaan, lépp a ngi baax, lépp jàmm, lépp salaam, amuñu benn problème. Roxe, yow xaaral ma wàcce la parce que booba léegi ci dérange, dañuy tëj sa micro mais tu dérange. Waaw, mënoo yéeg ci live nga di dérange, wax dëgg Yàlla ay nit di seetaan. Ousmo
Merci beaucoup Bara, comme nu Momar wax rek.
Waaw, Omar, Jërëjëf.
Yaa ngi xool mbir mi dafa doon foo xamante ni bul musa nangu koo xamante ni da lay dugal wala di wax loo xamante ni lu jaaru yoon la, wala di lay poser question yoo xamante ni mën na la dugal suba.
Jërëjëf. Déedéet. Dëgg la.
Parce que da nga yore njaboot goo xamante ñi ngi Sénégal te buñ sañoon yoon du leen topp wala dara loo xamante ni lu yàq la.
Omar, jërëjëf Omar, kàddu yi rafet na. Merci beaucoup.
Di la wax merci beaucoup, kontaan naa trop.
Yàlla na Yàlla fay. Waaw, man jàmm ci man rek soobee Yàlla.
Yal na la Yàlla fay.
Waaw, lu jàmm ci man rek incha Allah ay doon keera. Voilà, Ous mooy Rama, nuyu naa la, mbaa yaa ngi am jàmm, naka yite yi?
Maa ngi di jàmm ci loo ne.
Waaw, maa ngi lay ziar baax a baax. Di la jox sa wàccuwaay.
Ma ne Maa ngi lay kontaane bu baax a baax.
Fii la ëppee, fii la ëppee.
Xam nga nit nekk ci dégg rek mu am solo.
Dëgg la.
De Sénégal su amoon 100 yoo xam ne moom daa mel ne yow, léegi réew mi defaru.
Wallahi dëgg rek, kenn mënumaa ger.
De benn affaire li nga am comme ça, rôle bi ngay joué ci Sénégal mooy kumba am ndey, kumba amul ndey.
Waaw, dëgg la, jaay doole jeexul ci réew mi.
Loolu noonu ñëpp ñoo ko war a xeex. Ndax benn affaire dafa am na ñoo xam ni man benn affaire moom a jaaxal, nit dañu koy tuumal kii koo xam ne amul dara. Kenn du ci wax wañ suñ tuumalee koo xam ne moom daa siiw wala daa def da ñëpp dem. Gis nga nit yi dañuy jiital alal.
Loolu mooy Sénégal de, dañoo jiital alal de ak complexe.
De wala alal fii lañ koy bàyyi. Gis nga àdduna nekk ci dégg kese moo wóor.
Dëgg la, wallahi.
Waaw, maa ngi lay kontaane bu baax a baax nag.
Ndeysaan, fii la
Waaw, maa ngi lay kontaane, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar.
Amin, amin waay usu, amin waay usu mooy raba. Jërëjëf Babacar Baara Baara Daaw, nuyu naa la. Ibrahima Gueye, na nga def?
Ok, jërëjëf, ma may ñeneen.
Waaw, nuyu naa la, mbaa yaa ngi am jàmm, maa ngi lay ziar lu bari.
Sama waa ji. Maa lay ziar bu baax sama waa ji.
Delloo ziar bu baax a baax, naka yitte yi?
Sama doomu ndey, sama doomu ndey, yow lu yàgg dëgg la.
Dëgg la.
Yow leen rek laa bëgg, wutal la visa nga ñëw fii, nga bàyyi Sénégal ak yooyu yëpp noonu.
Macha Allah.
Nga nekk fii ndax yow borom baax nga.
Macha Allah, Yàlla baax na. Jërëjëf.
Yow nit ñi, yow ku la xamul rek moo la xamul, waaye man mii la xam.
Ndeysaan.
Maa yow am na ci loo xam ne si ni du waxu fii.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais Bada mi bu ko nit ñi xamoon dëgg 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 danañ ko téye. Bu nekkoon tey jii Gambie wala mu nekk tey jii Mauritanie, gars yi danañ ko téye bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Mais frère, yal na la Yàlla sàmm. Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf Ibrahima, jërëjëf.
Jëlal numéro bi après déggoo incha Allah.
Jërëjëf Ibrahima, nuyu naa la.
Incha Allah.
Waaw sëñ Bada, maa ngi lay fay di la kontaane.
Fii la paix wallaay, maa ngi lay ziar baax a baax.
Di la ñaanal, di ñaanal képp kuy sa soppe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan Ibrahima, jërëjëf. Jërëjëf.
Ku am ngërëmal ndey nga, ku am ngërëmal baay nga.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Ndax defoo fi li tax nga génn réew mi, da nga dem pour mission, waaye da ngay ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam.
Léegi rek Luy loolu.
kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Laay ñoom ñoo yor seen làmmiñ di wax rek. Man sama biir aller retour a ngi nii.
Gis nga dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Yow mi dugg ba Yàlla dogal nga génnaat ak sa teeyu bakken.
Alhamdulilah.
Nga téye lu kenn téewul.
Waaw, dëgg la de.
Waaye ku am fit ñëw sa am sañ-sañu wax ba tudd turu jàmbur nag bëgg la ko taqal.
Dëgg la, Yàlla xarañ.
Sëñ Bada, nopp yu wér yi ñu ngi lay déglu de, yu wér yi laa la wax, ñu ngi lay déglu ak képp kuy nit te nite nag.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon junj doy na borom xel.
Dëgg la, ndeysaan.
Démb nag Yàlla dogal na moom woo na la, leeral na moom fa mu jëlee ak fa mu waxee. Kon képp kuy sénégalais ak sénégalaise na ak képp kuy soppee sëñ Bada, na sa xel dal te ngeen xam ni sëñ Bada waxul, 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 waxul encore une fois.
Waaw, dëgg la de.
Kon dafa junj rek, loolu rek laa amoon pour yegge la ko. Man mii di sa soppe Ibrahima Gueye, joie de vivre.
Ndeysaan, joie de vivre waay. Ndeysaan.
Fi nga teg sa tànk foofu rek la. Zéro stress.
Dëgg la.
Et ca kaw ca kanam, et c'est l'homme qui a peur, sinon y a rien. Salaamaaleykum.
Waaw, dëgg la de.
Loolu amoon kàddu yu ma la doon jébal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa ci seetaan naa sa yaay, gërëm gi mu la gërëm. Ñaanal gi mu la ñaanal, taxawu gi mu la taxaw. Wallahi azim, seetaan naa ko te maa ngi lay bëggee. Kontaan ci yow.
Dëgg la.
Jaajëf.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf, du courage mon frère. Merci.
Dallu Sénégal, nuyu naa la, mbaa yaa ngi am jàmm?
Am jàmm baax. Ay foofu.
Ñu ngi lay ziar, naka yite yi?
Am jàmm.
Ñu ngi lay ziar lu bare bare bare, jërëjëf.
Sa liggéey rafet na de.
Ndeysaan, dëgg la dallu, jërëjëf. Jërëjëf.
Dëgg Yàlla, xam naa ay mbokkam kontaan nañ si yow. Ndax dossier bi heure bu amee coow rek si yow la jógee.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax chaque jour bu njëkk ba ba mu amee coow si yow la jógee, yaa génn wax, ñëpp commencé wax.
Dëgg la, wallahi dëgg la de. Dem naa ba tribunal.
Naaw Yàlla daal ba ci mën Aziz Dabala.
Waaw.
Yow yaa tax moom.
Waaw, dëgg la de, dem naa ba tribunal.
Yow nit ñi fàtt nañ ko bu yàgg.
Dëgg la de, dem naa ba kër Aziz Dabala, dem naa ba tribunal.
Même bu bees bi. Waaw.
Dëgg la.
Même bu bees bi da nga wax rek ñëpp génn commencé wax.
Dëgg la, dëgg la.
Te daal xam naa même ay famille sant nañ la, gërëm la, ndax yow wax dëgg Yàlla def nga si liggéey bu rafet.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la.
Parce que xam naa moom tamit fu mu tëdd moom xelam dal na si yow, ndax yaa nga taxaw.
Wallahi.
Yaa nga taxaw de, dossier bi jàpp nga si bu baax baax.
Bu baax, ndeysaan. Jërëjëf.
Xam naa damay may gaa yi ñuy dugg rek wax seen xalaat.
Jërëjëf dallu Sénégal, jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf. Tom 221, nuyu nañ la. Tom, naka mu? Tom, mbaa yaa ngi am jàmm? Tom, naka yite yi? Tom, xam naa connexion bi la. Yàlla yàlla Waaw, Yàlla mi nuyu nañ la, mbaa yaa ngi am jàmm, naka yite yi?
Bara, ñu ngi ziar. Mbaa lépp jàmm.
Am naka yi, ñëwal. Ziar nañ la bu baax.
Waaw, mais Baye Fall bi, siyaar nañ la.
Sëñ Bada.
Waaw.
Sëñ Bada, TikTok bi yaa commande bi de.
Neexul nag.
Ndeysaan, dëgg la.
Siyaar bu wér.
TikTok bi commande bi mi ngi say loxo.
Sëñ Bada Kéemaan.
Dëgg la, Yàlla def na ko.
Bu la neexee, bu la neexee nga contact, bu la neexee nga fay.
Dëgg la.
Vraiment dëgg gi ngay wax.
Commande bi yaa ko yor.
Sa kàddu fi nga koy teg harmonie bi muy am.
Yàlla def na loolu, wallaahi.
Laay walaay taala, gaa yow la ñuy topp de.
Ndeysaan, dëgg loolu.
Yaay taal, yaay fay, téye ko fi nga ko téye foofu la.
Neexul.
Jeex na.
Bul wax ak benn weje weje, gaa yi di mbaw, bàyyi leen ñu mbaw.
Dëgg la de, ñi
Gaa yi nekkal ci li nga war a nekk rek.
Jërëjëf.
Yow rek la ñuy topp, ñu ngi sa ginnaaw ñun.
Jërëjëf, kontaan naa.
Ay, nekk si jàmm.
Jërëjëf, kontaan naa. Jërëjëf. Tom, nuyu naa la, bisimilah. Yaa ngi jëf Tom. Tom daa wàcc. Abo Guèye, nuyu naa la. Abo Guèye, mbaa yaa ngi am jàmm? Amul ragal. Waa, bisimilah. Waa kay, comme yow mënoo yéeg, da ngay taal caméra bi. Bu ko defee da ngaa mënta yéeg, taalama caméra bi. Waaw, da ngay taal caméra bi, toog fu leer, bu ko defee sénégalais yi mën laa gis, mën nga mën a jàkkaarloog sénégalais yi.
Lii sama kër fii laa ko xàmmee bi ma yóbboo sa chargeur laa xam ne kii sama ba.
Bisimilah.
Bisimilah, sëñ Bada.
Waaw.
Sama kër ngi nii, lii du jaawaloo.
Xalil la, jaar na la.
Delloo ziar Xalil, naka mu?
Yaa ngi am tawféex.
Maa ngi am tawféex, maa ngi lay ziar. Soxna si, wane sa bopp, gisuma la de.
Yàlla sa jàmm yàgg lay bëggee.
Sant kay, fii la paix.
Li ngay wax kontaan nañ si trop parce que da wax dafa dal quoi.
Fii la ëppee, dëgg la.
Bu nangu nag comme genre nit di la dugal genre si loo xam ni kenn xamul, parce que sa wax dal na, ñëpp dégg nañ ko.
Ndeysaan.
Waxoo fi lu ñaaw, waxoo fi loo xam ne lu négatif la.
Dëgg la, soxna si, gisuñu la de. Bu fekkee mën nga taal kii lampe wala dara ñu mën la gis, dina baax.
Daal gayen di ngi lay déglu, ñun lépp si yow la ñuy topp.
Ndeysaan.
Yal na la Yàlla defal jàmm rek.
Ndeysaan, amin waay Xalil, amin waay yàlla.
Jàmm.
Waaw, da ngay taal sa lampe su yow mënoo yëkkee, da ngay taal sa lampe ñu mën laa gis.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amin.
Parce que ñi lay déglu bëri na trop, macha Allah, te dégguñu lu dul lu rafet rek ci yow. Ak wax ju rafet.
Ndeysaan.
Waaw, na la demee, yal na la Yàlla gën a doole sutura rek.
Amin.
Waaw, incha Allah, mooy loolu, nekkal si jàmm.
Amin kay, amin kay.
Ok, nekkal si jàmm.
Voilà. Yi da ngaa bëri coow nga abo, yaa ngi yëg indi coow gu bari, tëjoo caméra bi. Voilà, léegi nag mi ngi noonu, xaaramoon leen. Amul ragal, dafa mel ni boobu ba léegi mënu koo wax. Léegi nag mi ngi noonu, comme ni ko gars yi waxee, lépp dafa leer. Serigne Modou, jërëjëf ci cadeau yi, kontaan naa ci, jërëjëf. Ma waxaat ko, jaaraat ci, dama ne ginnaaw Tarba Mbaye tey bi muy génn di dem aéroport, ñu téye ko ne ko mënoo tukki, yóbbu ko section de recherche, téye ko fa suba ba léegi di ko enquête. Ñoom ñoo xam lan ko enquête boobu ba léegi. Après ci kanam dinaa ci ñëwaat man ci enquête bi, leeral ci. Ginnaaw ma ci jotee information yi, maa ngi ciy ñëw. Lundi incha Allah rabi lan ko convoqué waat. Lundi ci kàttanu suñu borom nan ko convoqué waat pour mu dem fële nga xamante ne moom mooy section de recherche. Bu ko defee ñoom ñu mën a topp yëf yi. Li ma leen waxoon, bu yeboo ngeen dalal xel yi bu baax a baax, parce que kër googu, appartement boobu, mboolem fu empreinte nekk, empreinte mooy ñi nga xam ne dégguñu olof, maanaam mboolem ku dugg ci appartement bi, moo xam nga laal porte wala nga laal table wala coiffeuse, police day jël loolu. Loolu mooy empreinte. Bu ko defee day xool ndax empreinte yi correspondre na ak empreinte yi muy seet. Su boobaa di leen mën a xam ñi def ak ñi defut. Su boobaa moom police ci wàllu boppam dana mën a taxaw nag, jox ko procureur wala juge d'instruction bi. Juge d'instruction bi bu amee preuve yëpp yi nécessité, bu lim soxla yëpp bu ko amee, bu paree daal di notifier booy, ñu daal di taxaw, ñu daal di leen àtte. Ki def ñu xam ne kii moo def, ku deful ñu xam ne defut. Yaakaar jàpp naa ne noonu lay demee, te incha Allah rabbi am naa ci yaakaar baax a baax a baax ne affaire bi, cas bi léegi mu leer incha Allah rabbi ci kàttanu suñu borom, dinañ xam kan moo def ak kan moo deful. Man kay li may bañ mooy ñu naan diw moo def wala diw deful, comme ni ko Pape Mbaye jabaru Kaliphone Sall di defee, nga xam te ne ci commencement ba fii la nekk di acharné wu ci kaw Nabou Leye, naan lëy lëy lëy. Léegi gis ngeen ko, ma ngay fi mu toll mi ngi taxaw di défendre kii nga xamante ne mooy Tarba. Te Tarba ak Nabou Leye, ku leen xam-xam ne ñoom ñaar nii nan def, parce que moom moo koy feccal. Yaa ngi may dégg, ci équipe am la bokk. Kon munoo sang kee, munoo sang kii taqal kii, munoo sang kii taqal kii. Waaw, parce que moom moo fi taxawoon naan lëy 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 guddeeg matin midi soir, matin midi soir, lëy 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 ci la bokk, lëy lëy ci la bokk. Tey jii léegi nga bëgg a naan daal da ngay taqal kii di setal kii. Ki mën a taqal kii wala ki mën a setal kii, loolu justice moo ko mën, yoon moom moo ko mën, yoon moom moo mën a taxaw rek. Tam la ma leen waxoon démb, parce que man dem naa tribunal, dem naa kër Aziz Dabala, jaale ji naa, jaale ji naa bi ne suba la màggal. Kër Aziz Dabala laa jaar jaale, dem Touba, ñibbi si ñëw, ñu yóbbu leen tribunal. Ma demeti tamit tribunal, dem naa ba tribunal, wax dëgg Yàlla, waaw, dem naa ba tribunal. Mais ba ma demee ba tribunal tamit, amul kenn koo xamante ne nii mën ngaa dugg foofu. Juge ak procureur ñoom ñoo fa nekkoon, mais kenn mënutoon a dugg. Wax dëgg Yàlla, kenn mënutoon dugg. Juge yi ak procureur kese ñoom ñoo nekkoon ci biir, tëju ci salle bi, nanguwuñ kenn dugg. Kon la fa xew, amul kenn ku mën a taxaw wax la ne lii moo fa xew, amut. Maanaam information fii ci réew mi Sénégal fii, ñoom buñ bëggee mu génn day génn, buñ bëggul mu génn du génn. Lépp loo xam ne ñun génne nañ ko, ñoom ñoo bëgg mu génn. Bu génn ñoom bu du kenn mënu ko génne, parce que ñoom buñ xasee huis clos, seen huis clos yaakaar naa kenn du fa dugg. Bu fekkee ne nag lu ñuy teg ci taabal ji lañ koy teg ci taabal ji, buñ paree ñiy bind bind, buñ paree ñiy jàllale information bi jàllale information bi. Nii la cas bi demee, mais amul kenn ku la mën a wax ci cas bi lii ma lay wax nii lu leer nii, amul keneen ku la ko ci mën a wax. Sénégal nag li ñu bëgg xam naa ko mooy pousser sëñ Bada Kéemaan malade du peuple. Yaa ngi may dégg, au bout Ba mu fi wax fi loo xamante ni waru ko fee wax, man du ma def loolu, xalaatuma ko sama àddina, parce que du ma taqal nit wala may tuumaal nit ci crime. Bu doon yeneen affaire la ñuy yooyu garaawul, ay affaire yu sew yi yooyu garaawul, mais crime wala may tuumaal nit muy dem kaso, loolu moom Yàlla ma ci Yàlla musal, parce que xam naa kaso, xam naa kaso ni mel. Kaso du ma yéenewuma ci kenn mu dugg ci, du ma ci tuumaal kenn nit pour nga dem kaso, xalaatuma ko sama àddina. Loolu moom xajowuma ko sama dund moom. Loolu moom dee sax ma ko gënal, wax dëgg Yàlla, toog fii di tuumaal nit. Moo tax man musuma ci taxaw fii naan Nabou Leye la wala Tarba la wala diw la wala diw. Mais li ñu dégg daal moom la, bu fekkee ne defoo même chose, mu xam ne am na lu des ci wax, dalay delluwaat kaso ba, duñ la gaaw a àtte de, dalay delluwaat ca kaso ba. Te criminel lim gën a bëgg mooy ku ko àtte, parce que buñ ko àttee rek mu noppalu, ndax buñ ko àttee à tout moment mën naa génn. À tout moment, dëgg la dina yàgg ca kaso, mais à tout moment Yàlla mën naa def mu génn. Donc criminel yëpp li ñu bëgg mooy ñu àtte leen. Kenn bëggul instruction, parce que instruction dafa metti. Man nag kaso ba dugaluma fa sama bopp. 9 mois laa def ci kaso bi, man fa laa fekk booy. 9 mois laa def ci kaso bi, fa laa fekk booy. 9 mois du ay caaxaan. Xanaa benn fan rek du caaxaan, nga fanaan koog nit, yeewoondoo koog nit. 9 mois laa fa def, yóbbuma fa sama bopp. Yaa ngi may dégg, sàkkuwuma ko tamit, dan ma faa yóbbu woon, ma nekk fa. Yéen ñëpp xam ngeen ni demee, pexe yi ñu defoon. Dëgg la gaa, damaa tooñ, waaye nag dan maa tooñeeru parce que dan maa tuumaal, dan maa tuumaal, waxal ma loo xamante ni man defuma ko. Gaa loolu moom leer na Sénégalais yëpp, leer na Sénégalais yëpp. Ñu tuumaal ma, jaay ma doole, néewal ma doole. Keroog bin may yóbbu man sama 9 mois bi, mooy sama 9 mois yi ma tëdd, bin ma yóbboo instruction, man def ma mandat dépôt, tëdd naa 5 mois. Ci sama cinquième mois bi muy mat lan ma indil kayit jox ma ko heure bii, heure bii nii lan ma indil kayit jox ma ko, wan ne ma suba da ngay dem tribunal jàkkaarloog juge bi. Ma ne alhamdulilah rabbil alamina. Ma dem jàkkaarloog juge bi cabine 3, ma ñëw toog. Jour boobu maître Tall ñëw na, ndax ci sama avocat yi la bokkoon. Maître Tall ci sama avocat yi la bokkoon. Matar Diop Subatel moo ko jëloon, fay ko 700 000. Matar Diop Subatel bii nga xamante ne mooy ménagère Sidi Diop, Yàlla na ma ko Yàlla fayal barke alxuraanu karim, musul yeex samay mbir, moo ma jëlal avocat fayal ma ko. Jour boobu maa ngi woon parquet, nekk parquet toog, jékki-jékki am ku ne ma maître Matar Diop Subatel la nga ne ànd ak maître Tall. Ma ne ah bon, gëwuma ko sax. Jékki-jékki noonu ñu woo ma, ma ñëw. Maître Tall dafa dugg si rek ne ma, maître Tall ci boppam de mi ngi may dégg, du ma ko fenal, du ma ko sosal, parce que avocat la. Man du ma fenal, du ma fenal benn autorité. Dafa ñëw, bi mu ñëwee ci bureau bi, ki ma war a plaider de maître Tall dafa ñëw ne ma: yow i sëñ Bada Kéemaan? Ma ne waaw. Mu ne ma: yow yaa saaga woon Ousmane Sonko? Ma ne ko non maître, looy wax ni? Billahi dama soke. Matar Diop suba teel maa nga ci bureau bi de. Matar mi ngi ci bureau juge bi, maa nga fa, greffier baa nga fa, juge bi mi ngi ci beneen bureau bi. Barke Seydina Mohamed. Maanaam affaire yu ñàkk fayda yoo xam ne ay affaire u defanteeg ay affaire u fayonteeg yooyu. Yow nga nekk avocat, ñu di la fay pour nga plaider nit, nga encaissé xaalis bi 700 000, ñu fay la ko pour nga plaider nit, nga encaissé xaalis bi. Matar Diop suba teel déplacé wu, bàyyi lépp lu muy def, ñëw fekk ma ba foofu. Maître Tall amul dara lu may wax ci kanam juge baa ngi dégg de. Mu ne ma: sëñ Bada Kéemaan, yaa saaga woon Ousmane Sonko? Ma ne ko non maître, looy wax nii? Man dama soke wu sax, parce que yow yaa ma war a plaider te dan laa fay, te kenn yow sax kenn sexalool lem, kenn sexalool lem. Mu wax ma loolu, maanaam ma sentir ne kon maître Tall mi du ma may plaider. Maître Tall moom du ma may plaider. Sama waa kër xam nañ dara, sama yaay xam na ci dara bu baax a baax. Mujj gi man daf maa wax ne sax yow génnal ci maître Tall, bàyyil maître Tall kii, bu ko wooti, parce que du la plaider, bu la dugalut du la plaider. Billahi man fa laa xamee ne man jour boobu laa xamee ne man damay tëdd kaso nag. Laa dem noppalu. Man jour boobu laa xam ne man mii damay tëdd kaso, laa dem toog noppalu. Mais en tant que avocat, en tant que avocat ngay wut fooy far ak foodul far. Damaa jàpp ne kon yow xamoo luy liggéeyu avocat, parce que boo xamee luy liggéeyu avocat, jàpp naa ne doo seet fooy far ak foodul far, parce que dañ laa fay, te yow bi lay fay, yow yaa waxaale ba jël xaalis bi encaissé ko. Mais lii la ma wax, ma sant ci Yàlla nga bi ma ko waxee ne alhamdulilahi rabbil alamina. Jóge foofu dem tëdd sama kaso ci ngor ak ci diine, ba nekk fa Bilaal. Waaw, ba nekk fa Bilaal, ndax Bilaal moom nekkul ci kaso bi laa ko nekkee, déedéet, nekkul ci kaso bi laa ko nekkee de, nekkul ci kaso bi laa ko nekkee. Ci daara ja damaa nekkoon Bilaal di nodd waxtu, di nodd normal. Waaw, di nodd normal bi may nekk ci daara ji, fa laa nekkoon Bilaal de. Noddal naa ñu bëri, liqaamal naa ay kilifa yu bëri. Imam Bousso mii di jiite jumaay Tuuba par àjjuma ñëw na Dakar ay yoon, Maa nodd, maa liqaam. Billaahi, maa nodd, maa liqaam. Ñëw na ay yoon, maa nodd man, maa liqaam. Nii la kaa bi demee. Maa nodd, maa liqaam.
Hello.
Hello, ça va, ça va?
Ça va et toi?
Ça va très bien.
Tu veux faire un match?
Non, après. Parce que maintenant, il y a pas de cadeau quoi. Après.
D'accord, c'est bon.
Merci. Voilà. Comprendre nga? Maanaam waaw, man damaa amul ku may may cadeau, moo tax mënuma engagé match. Moo engagé match moom damay ragal dóor yi day metti. Comprendre nga? Man ñi ma àndal ay man pauvre rek ñoo ma topp, ndeysaan. Waaw, te loolu ngi maa ngi ciy sant Yàlla, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën ki muy def, pauvre yee ko toppoon. Borom xaalis topp ñu ko woon de, pauvre yee ko toppoon ba keroog Yàlla di ko may ndam. Waaw, man nga Yàlla pauvre la ma boole, ma ciy sant Yàlla baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom maa ngi ko ciy sant bu baax, wax dëgg Yàlla. Ku fi mës a jug rek, néew doole yi ñooy ànd ak yow, parce que néew doole ñoo lay mën a déglu. Ñoom dañuy xam lu baax, Yàlla da leen taw féexal seen biir xol, seen xol yi set, seen xol yi rafet, ban mën a xam ku baax, mën koo topp, mën a ànd ak moom. Waaw, kon maa ngi ciy sant suma borom baax a baax. Léegi ma dem tëdd sama kaso ci ngor ak ci diine, comme ni ma ko waxee. Imaam yu bari noddal naa leen, liqaamal naa leen ci réew mi, te ñëpp xam nañ ne noddukat kuy nodd ba liggéey yomal xiyaam, imaam bi dinañ ko régler, dañuy régler ay kontam, boroom xam-xam bi dañ koy woo régler ay kontam. Yéen Samba Sora Bale, yéen ñëpp dañ leen woo régler seeni compte. Mais kuy nodd di yëkkati baatu Yàlla, baatu laa ilaaha illallah, baatu Yàlla, ba liggéey yomal xiyaam kenn du la régler, kenn du xool say julli, kenn du xool say woor, kenn du xool say tappale, kenn du xool say kaa comme nii ma koy defee, kenn du ko xool de. Loolu Yàllaa ko wax, du samay wax nag pour ku ma ko iñaanee, du man maa ko wax de. Billaahi, du man maa ko wax. Ba liggéey yomal xiyaam képp kuy noddu duñ la régler, duñ xool sa dara, da ngay dem àjjana directement. Ba pare baatu or ngay am, sa baat ñëpp koy seen àddina, parce que noddu dafa yéeme de, noddu dafa yéeme. Maanaam bëri na ñu naan la man damaa yor turu Yàlla, ah, di yëkkati turu Yàlla, mais noddukat bi kay turu Yàlla la yor. Te noddu ba noddu daj, lépp a ngi ci, lépp a ngi ci, lépp la wax. Parce que boo nee allahu akbar, Yàllaa gën a màgg ñëpp, Yàllaa gën a màgg lépp, loo ciy teg? Ah, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah, amul benn buur bu dul Yàlla. Loolu ngay fësal, malaaka yi di déglu, nit ñi di déglu, jinne yi di dégg. Ñun nit rek ñoo la dul dugg jaar ci xol yi de, mais malaaka yi dañ koy déglu, di la teewlu, di la sàbbaal, di la ñaanal suñu borom Yàlla, suñu borom jéggal la, yëkkati la. Nga ne ashhadu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mustafa xayrul xarqillaahi lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya samadi. Maa ngi seede ne Yàlla la yónni. Waaw, xayya alal salaa, ñëw leen ci julli gi, xayya alal falaa, ñëw leen ci yiw gi. Bu dee liqaam nga ne xadd qaamati salaati, ah, julli gi taxaw na, gaa yi daal di armal, mu mel ni da ngay yéeg avion, da ngaa war a jël vol. Waaw, foofu yëg-yëg la de. Man ni may noddee, su ma demee bay nodd, du Mara du peuple bii ngeen di gis de, beneen sëñ Bada ngeen di gis, gaynde gu taxaw ngeen di gis. Nitu Yàlla laa de. Saytaane gi lu ndaw la ci man, bariwul de, te duma ko deewaale, bariwul. Man nitu Yàlla laa. Su ma demee bay nodd, beneen nit ngeen gis, parce que dama koy teewlu. Man damay yéeg, damay aju ca kaw laay teg baar ba. Moo tax sama nodd ñëpp ko bëgg. Man sama nodd, man du ma noddandoo maa kenn ci àdduna, noddandoo maa kenn. Jàkka ju ma dem wala jumaa ju ma dem, ñu jox ma micro, ah, mën na ñuy déglu. Waaw, ñëpp dañ naan kay moom bu nu ma noddee ba pare, gaa yi julli si ñëpp dañ naan ko nodd, ñu ne diw kii la, ñu naan nan ko jox kii, moom lañ ko jiital. Yow moom yaay buum di bombi. Man bi ma nekkee, man fu ma mës a nekk ci jàkka ji, daara jàkk ba ci kaso bi ma fi nekkee, bildee hi prisonnier yaa ngi may déglu. Maa nekk bilal général, maanaam man maay noddu. Su ma demee ba sonn wala ma nekk ci benn affaire xaw a sonn, léeg-léeg baat day sonn, ma jiital kenn, parce que day am yeneen bilaal. Xam nga jàkka du am benn bilaal, day am, mën na am ñaar, ñett, mën na ko, ma jiital keneen. Mais man maay chef, maay buum di bombi de. Noonu la demee.
Nga daal di armal nga yëkkatiwaat allahu akbar, allahu akbar, Yàllaa gën a màgg. Dama koy yëkkati de, te bu ma koy yëkkati dama koy yëg ca kaw laay jëm. Man dama koy yëkkati nekk ca kaw. Moo tax waa ji nii lim leen wax noonu, xaw ma jinne la, xaw ma malaaka moo duggoon di ko seede. Sidi Birahim laa lay wax, ñaan laa gën a mën kakaa. Sidi Birahim amul benn sëriñ ci réew mi. Ah, nga maanaam ñeewuma la ci ñaan, ñeewuma la ci ñaan, ñeewuma la ci ñaan, ñeewuma la ci affaire sëriñtu yi. Xam naa ko, di ko géral sam bopp, di ko defal sam bopp, parce que xam naa ko. Loolu la ma Yàlla defal. Yàlla am na leneen lu ma may lu spécial loo xam ne nit ñi xamuñu ko, te du ma leen ko wax parce que concerné wu leen, ñoru leen. Mais maa nga fa falaa ne. Billaahi, barke Sidi Ibrahima Fall, ëllëg yomal xiyaam ñëpp na ñuy réglé ba mu des noddukat yi. Noddukat kenn du ko réglé. Bu la tooñee am yàqu nga, bu sàccee sa alal yàqu nga, lum la def bu yeboo fii, boo ko mënee fayeeku fii nga fayeeku, parce que fële moom doo ko gis, doo ko séen, doo ko gis, doo ko séen de, doo ma dégg. Man fii gaa yi fii ba léegi yomal xiyaam duñ ma séen, duñ ma gis, mes laay def. Moo tax man ak gaa yi, man ak ñoom duñ benn de. Mën nañoo xaw a bokk li ñuy def, mais duñu benn. Te man li may def yépp, ah, Yàlla laa ci jiital, dëgg laay wax. Encaissé wu ma benn transfert. Ñoom ñooy dem di yàq sama der naan Bada Wave, Bada Orange Money, parce que gor ñu baax ñi may teral la. Yàlla moo def loolu. Yàlla moo def ay nit yu baax di ma teral, samay nit yu baax. Moo tax yéegalatuma leen sax. Ay genre gis ngeen ko, ay papito gi yëpp, ñoom dama leen a tere buñ yéegati, na nekk ci suuf rek, parce que ay nit ñoo xam te ni dañoo ñëw ci réseau yi, ma leen doon yéegal, di leen présenté gor yu baax, di leen ko wan, ñuy jënd nit ñi ay téléphone, di leen may 500 000 ak 1 million, di maye terrain. Ah, ñuy wëlbatiku dem ca ginnaaw di def leen lu ci bokkut. Léegi moo tax man leen bu leen yéegati, toog leen ci suuf ñuy déggante. Bu amee, bu ma amee cas social, wax leen ko, ñu gérer ko. Jeex na. Ak samay nit yu baax, ci loolu laa ne, nekkuma ci leneen. Maa gaay yi duñ benn de. Président moo gét nga tey bëgg naa cee ñëw. Président moo gét tey dama ci bëgg a ñëw parce que demoon na keroog fële ci tribunal ba. Waaw, loolu dama ci bëgg a ñëw. Président moo gét dama ci bëgg a ñëw, demoon na keroog ci tribunal ba. Mais bala may ñëw ci président moo gét bi nga xamante ne moo nekkoon États-Unis te ñëwoon Sénégal plus de un an et quelque, yàgg na fi boobu ba léegi ci réew mi. Amul ku lekkul xaalisam ci artistes yi ak influenceurs yi. Ñëpp a lekk xaalisam, ñëpp a ko doon maral taatam ak di ko fompal dàllam. Tàmbalee ci Boucher Ketchup, tàmbalee ci Sankara Mbay, tàmbalee ci Pape Mbaye góor jigéen, ah, ñaaxarañ loo yaa ngi muy dégg, ak waykatu artistes yi. Tey jàpp nañ ko kaso, ña ngay wéet di def seeni live di saaga moo gét ak di ko xas ak Girif Sugu. Ñoom ñépp la moo gét teral benn par benn, wanaa wan ak mbëru làmb yi. Tey jàpp nañ ko kaso, kenn seetiwu ko, kenn taalul sa panel di wax ci moo gét lu baax. Et pourtant milliards yi mu yoroon di ko tuur sénégalais yi, su ko neexoon mu jox ko tubaab wala mu jox ko naar yi. Ba ko Yàlla teralee, dane xaaral ma gestu sénégalais yi, dugal loxoom. Moo fi njëkk indi NMA. NMA bii ngeen di dégg, kon kooku koy xam ngeen nit ku baax la. Jërëjëf Macky Sall. NMA bii ngeen di dégg, nga xam ne ñun sénégalais yi dañ cee tumuranke, xamuñu ko woon. Ci moo géet ñun moo tax ñun ci la ko yaatalee ba sénégalais yi gën koo xam, gën koo miin, gën koo bëgg. Ba tey sunu mbëru làmb yi nekk ci. Moo géet moo njëkk yëkkati ay milliards woo ñoom jëf jël, woo Boucher Ketchup mii ngeen di dégg. Boucher Ketchup, moo géet moo ko njëkk a fay xaalis jox ko musée NMA. Léegi tey da ngay dégg Boucher Ketchup taxaw fële naan la waaw, man dan ma doon fay, dan ma doon fay mooy bëre. Mais loolu dafa ñaaw. Dëgg la, dañ la doon fay, mais fay googu ñu la doon fay, bu la ko fayutoon mu metti ci yow, parce que jamono jooju da nga ko soxla woon. Kon heure bii du wax loolu, du wax ji. Heure bii xam nga lan mooy wax ji? Mooy soutenir moo géet, jàppale moo géet, parce que ndog-ndog day am. Businessman la, ndog-ndog day am. Nit da ngay am sa ndog-ndog, rawatina rien de tout benn 68 millions. Xam nga tey àdduna bu ñu demee tey bay topp ci moo géet 60 millions, nga xam te ne àdduna du dara. Moo géet mi daan taxaw jël 60 millions may leen ko ñoom, may ko ñaa xarañ loo, may ko waykat yi, may ko ay daba sëy, may ko ay nangam, may ko ku ne, yëkkati di leen ko jox. May laa wax.
Créé NMA ne jeune sénégalais yi ñëw leen ngeen Amérique ngeen def NMA, jëlee fi ay jeunes fii Sénégal, ay jeunes la jëlee fii Sénégal, wutal leen passeport, wutal leen visa, yóbbu leen ba Amérique pour ñu def NMA. Pour lan? Yëkkati drapeau Sénégal. Bu ko neexoon def ko ci leneen. Xëy na lam bëggoon a def la Yàlla suñu borom weddi. Te moo gét xale la fii may wax ak yow, bu am amagul 40 ans, amagul 40 ans, te lu ne mën na xewaat. Amagul 40 ans, Yàlla lim ko joxoon ba nanguwaat ko, am na jàngal gum ko nam ma jàngal. Ëllëg lu mu yàgg-yàgg mën na ko joxaat lu ëpp loolu, parce que moom nitu am kat la. Mais moo lay wan ne sénégalais yu bëri gore wuñu, baaxuñu. Sénégalais yu bëri gore wuñu, baaxuñu. Tey gisuma kenn ci ñoom ku koy taxaw di ko défendre lu dul taxaw di ko xas ak di ko saaga. Pape Mbaye or yu bëri yu mu daan takk ak xaalis daan senap moo géet, moo géet di ko may, di ko sexal, di ko may ay géram. Dégguma tey benn yoon mu gërëm ko, lu dul ñu dajaloo di ko wax. Fii la ñëw ci TikTok bi, man la fi fekk, parce que man la doon seetaan di kontaan di bég. Bi nu xamantee maa ngi woon di jaay ay reen ak ay sunguf, mu kontaan ci loolu bég, ñëw dugg si yëkkati 500 000 francs may ma ko, ma xëm say damaa bëgg xaalis, ma fay, ma kontaan. Te loolu bu ko neexoon bañ ma ko may. Influenceurs yi nekk Sénégal bëri na, mënuma ko apporter dara, mënuma ko wàññi dara. Yàlla dafa def mu may safoo, yëkkati xaalisam may ma 500 000 francs, kontaan. TikTok bi ñu bëri di yéeg, Fadam sama live bii la yéeg, woo ma téléphone ne ma présenté ma moo géet, barke Alxuraanul Karim. Xaw ma nag ndax xam na ko bu njëkkam déet, dama bëgg li ngeen di dagg na leer. Fadam, xaw ma relation ak moo géet bu njëkk, xaw ma nu mu demee, mais bi moo géet stand by ba moo géet bëgg a ñëwaat na ne lamp yi tàkkaat, ci man la ñëw ci TikTok bi, ci man la jaaree. Ñu may seetaan yëpp leer na. Fadam woo ma téléphone di say, di ma sonal ak i message chaque instant, mu di ma woo moo géet, moo géet. Te man dama baax, dama yéwén, man samay nit yu baax yi may taral yëpp boole naa leen ak sénégalais yi. Ma boole koog moom mu yëkkati 100 may ko ci guddi gi, sa Fadam xëy xëm may ko sama yeneen gaa, sama yeneen gaa. Te ñooñu ñëpp dañ maa woo téléphone de, téléphone nan may woo, yéegal ma, yéegal ma, présenté moo géet. Ma ne moo mu ne ah, ma ne ko kii da lay bëggee, da lay safoo. Moo ne ma numéro bi, mu jox ko numéro, ma ne ko abonné ci moom, nga abonné ci moom ci yow. Yéen xam ngeen man noonu laay doxalee samay mbir. Mu abonné, mu jox ko. Jessica ci boppam ñu déggante téléphone, billahi barke alxuraanul karim, ñu déggante téléphone, moo ma woo téléphone moom it ne ma sa waaji, sa waajaa ngi toj dëkk bi, na ñëw ñu jàppale ko. Ndax boobu da doon wax ne moom affaire président la bëgg ak yooyu. Ma ne ko amul benn problème, ma dugal ko appel, mu dem fa may ko 100 ba pare di ko may ay gaynde, may ko ay cadeau. Moom lam ca lekk sax man lekkuma ko ci, wax dëgg Yàlla, parce que man gars yi moom xëy na sama baax gu ëpp moo tax buñ ma dee may mën nañ maa may benn somme bu ndaw, waaye bu ma leen présenté keneen mën nañ ko may lu bëri, waaye seen wërsëg la nañ jël. Xëy na man ni ma yaatoo la te baax noonu ñu jàppee ma benn waye waye te du ma waye waye. Lam may Jessica man lekkuma ko. Boobu rox mii boobu ma ngay modéré, ma nga ca live Jessica nekk fa modératrice di yéegal di wàcce. Ca la xamanteeg xaritu moo géet, du ma tudd turam parce que sama waay la, dafa yor ñaari jabar, du ma tudd turam wax dëgg Yàlla, donte gëj naa ko dégg mais du ma tudd turam parce que yor na ñaari soxna, kenn ki mi ngi fii, kenn ki nangam, kenn ki nangam, du ma tudd turam. Muy lonkonteeg rox, rox di ci am wërsëgam, ma ciy am sama wërsëg nag wax dëgg Yàlla, ndax waajooj defal na ma lu ne, 100 000 ak 200 000 ak jas ne lu ne may na ma ko wax dëgg Yàlla. Ñu ne déetawaay, Adamo da doon yàq lu mel ni xetami moo géet, di ko xas di ko saaga. Ma woo Kapo jubóolu kook moom. Kapo ne ma bëgg na, ndax Kapo ku ne xam na ne bëgg na xaalis. Ma jubóolu kook moo laal ko 100 wala un, mais lam ko may ëpp na ay millions. Ma ne ko comme yow la nga bëgg président te léegi te man damay yaatal parce que man xam naa ne ab guerre kenn nit kese mënu ko. Boo bëggee publicité du yow kese yaa koy mën a def. Boo ko engagé, man yëfu sénégalais du ma ko def. Ne la bëgg laa publicité ba tax man kese ma engagé bu ma ko def, damay yaatal. Ma ne ko Soko no stress, contacté ko, wax ak Soko. Fekk boobu Soko moom it ma ngay xaw a dee di rep replu, léeg-léeg mu xaw a taf moo géet kalaas ko saaga ko. Ma ne ko Soko génnal ci li nga ne, kii dafa gaaw, kaay ma présenté la ko, barke alxuraanu karim. Présenté ko Soko, mu laal ko 100 ci guddi gi.
Moom lu mu mam, maanaam man maa wax 100, mais moom lu mu la may lu mu ndaw ndaw 100 la, 500 000 lay tàmbalee, 500 000 lay tàmbalee. Am na ñu ko fi ëpp xaalis, defuñu ko. May Soko no stress 500 000. Ma branché gars yëpp ci réseau yi ba pare toog, kenn xamul, kenn xamul ci dara. Li may wax ni am na seede, ñoom ñëpp kenn du ko weddi. Léegi tey moo géet nekk ci ndok-ndok ak lim ñu defal ñun ci teraanga, ñun ñëpp nekk ci réseau yi, kenn ku ne may na la xaalis te sexaloo ko lem te yokkoo ko wàññiloo ko, parce que xaalisam la yor. Moo géet bi muy ñëw ci man fekk na mu siiw ba pare, Sénégalais ñëpp xam nañ ko. Moo géet moo ñu gën a siiw ñun ñëpp. Bi muy ñëw ci man moo ñu gën a siiw, ëpp ñu bës. Ba léegi nii may wax ak yow, fu mu génn ñu xam ne moo ngi nii, ñëpp a koy topp. Mais loolu bu ko doon def parce que moom xëy na dafa bëgg Sénégalais yi, bëgg réewam, ba tax lu mu am jàppale ko ci Sénégalais yi. Tey mu nekk kaso, ngeen di dajaloo seeni live tey di ko xas naan waaw xamoon na ne yàq xaalis bi mu doon yàq naan. Mais affaire Sénégalais yi kañ ba kañ kañ ngeen koy bàyyi? Kii dafa nekk ci ay tolof tolof, suñ ko mënta fayal, ah nan ko ñaanal Yàlla, Yàlla génn ko ci jàmm ak salaam, te day génn parce que lii affaire xaalis la. Moo gën reyu nit, viol wut, jaay drogue, xaalis la rek. Te kuy liggéey ci li ngay liggéey nga am problème, ci liggéeyam la. Yoon mënu koo tëja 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 tëj ba tëj ko yenn peine yi mënta nekk, da koy bàyyi mu génn. Donte kam séqal problème bi nga daw na, moo génn moom moo fi nekk, dawut demul fenn, mais du day génn. Wax leen ci lu rafet ngeen jàppale ko. Xaalisam ñun ñëpp ko lekk, ñun ñëpp a lekk xaalisam fii, amul ku lekkul xaalisam, ñëpp a lekk xaalisam, ñëpp laa wax ñoo lekk xaalisam ak ñeneen ak ñeneen. Ñaata nit ñoo fi feebar mu dugg ci live faj kooku, sauvé na ay bakkan. Kon kay def na lu baax te alalam la, moo ko moom, ak alal ni mu saxee ci xol. Am na ñu ko ëppale fopp. Moo géet bu dee sàcc la, am nañu ko bu dee dama ne moo géet bu dee sàcc la, ah am na ñu ko dàq sàcc te duñ la may 50 000. Moo géet bu dee trian la, am na ñu ko gën a trian te mënuñu laa may 2000. Moo géet bu dee day yàq xaalis, am na ñu ko dàq yàq fopp te mënuñu laa may 5000 francs, mënuñu koo génne. Kon moom Yàlla moo def xol bi tabe, mu ko doon defal sénégalais yi. Te loolu li may wax ni yéen ñëpp teg ngeen seen bët, xam ngeen ko, na làmp yi tàkk. Bu dee puuxare rek mën naa puuxare woo neneen parce que dofut, xam na ne benn sénégalais boo ko xasee may sexal ko sexal ñaar, bal bi làmp yi tàkk na. Mais da ko doon continuer di ko def, di bëgg di leen bégal. Du ngeen ko soutenir, ngeen jàppale ko. Yow yóbbu nit Europe wala États-Unis ni mu jafee États-Unis, waxuma Europe de, mais États-Unis nga wutal nit passeport, wutal ko visa kase mu dem. Am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ciy liggéey. Mbër yi nga dégg yu bëri moo géeta leen yóbbu. Du ma tudd tur nag, damay bañ a tooñ, mais mbër yu bëri yi ngeen dégg nii nekk États-Unis, ah moo géet moo leen yóbbu. Te yéen xam ngeen ci dara. Te ñooñu tey ña ngay liggéey di teral seeni famille. Waa léegi vous ne rendez pas la monnaie. Yéen ñi nga xam te ne yóbbu woon na leen sax ngeen liggéey am ci dara, du ngeen jaral ngeen jaayante rayante sax jéem a dajale. Même bu ngeen dajalewul sax, bu ngeen ko seetuwul ngeen dajale sax yóbbul ko ay colis, yóbbul ko lekk ak naan, ñu xam ne yëg-yëg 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 dafa am solo. Ngeen dajaloo sax defal ko dara. Léegi nag beneen bi ci tege mooy borom baat bi ma taf dafa am goitre, dafa am goitre. Jéem naa ko dugal ci live bi, mais xam naa ne fa mu nekk moo sori Mbuur. Woo naa ko pour dugal ko appel vidéo pour bëggoon ko teg caméra bi, mais dafa mel ni dafa am kersa boobu. Xëy na am na ñoo xam ne ñëpp bëgguñu nga génne leen tamit, bu dee yéen ak may dégg. Moo taxoon ma joxe woon numéro Wave bi 77 829 38 38 pour ñu jàppale ko ci. Tey bi ma ko laajalee keroog, am na lu fi gars yi jot a joxe ba ma jël tey 2000 jox ko ne ko demal hôpital nga dem ñu defal la say consultation, bu ko defee nga ñëw ñu xam lan ak lan la. Am benn femme bu baax duggoon keroog yëkkati 5000 wéefu ci wéef bi, après woo ma expliqué ma ko ne ma moom dafa amoon goitre. Ma ne ko comme noonu la demee te yow yaa ngi Sénégal, dama lay jox numéro femme bi, yéen ñaar ngeen jokkoo, bu ko defee lépp lu mu bëgg a def wala fu mu toll nga mën ko cee jàppale. Femme bi nga mi ngi Mbuur, dem na tey hôpital, jox nañ ko, bindal nañ ko ñaari ordonnance yoo xamante ne xaw ma nee na benn bi analyse la, beneen bi ci des xaw ma lan la.
Bu defee analyse yooyu ba pare nag, après ci lañ koy doog a jox rendez-vous pour mën ko opérer. Ma leen di ñaan nag, 500 000 lan soxla. Di leen ñaan yéen Sénégalais yi, ku ci waay mën 100 francs, 50 francs, 5000, 10 000, 5000, 1 million, lu ci waay mën nga def ko te Yàlla rek tax mu mën a dem faju. Ndax dimbale benn jullit bu nekk ci xat-xat jar na àdduna ak li ci biir, te moo ëpp yool fop tabax ay junni jumaa, moo ëpp yool fop leneen ak leneen ak leneen. Kon maa ngi leen di ñaan yéen ñi may seetaan ne àdduna lu baax ak lu bon moo fi nekk. Toujours ñaar moo fi nekk, muy main gauche ak main droite. Dëgg la nag, bu ñëwee ci kaay yi ba yàgg, war nañoo ñëw nag ci jéem a def lu baax dabaatu. Kon loolu bu mu leen yéem, bu mu leen jaaxal ne àdduna moom faaw ñuy boole ñaari équilibré wu. Li bon mooy nekk ci benn bi rek, dañ koy tere. Baax a baax bu mu ëpp baaxut, bon a bon ba mu ëpp baaxut. Li ñuy bëgg mooy nii, parce que seytaane bi ñu ko laajee kan moo la gën a sonal, mu ne ki nga xamante ne nii moom ci lu baax rek la nekk, kooku sonalu ma, damaa noppalu ci moom parce que xam naa ne mënu ma ko jàdduloo. Ki nga xamante ne ci lu bon rek la nekk, kooku daf maa noppal ndax ma nga ca moom du changé. Waaye ki nga xamante ne bu defee lu bon ñëw tuubaat ko, def lu bon ñëw tuubaat ko, nee na kooko ma sonal ndax du ma noppalu. Kon àdduna toujours na ñaari di ànd. Kon maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ñu def te Yàlla tax. Numéro baa ko joxe naa ko, 77 829 38 38. Da doon sëy këram, waxoon naa ko keroog, ak jëkkëram. Jëkkër ji fase na ko, fase waale ay doomam, ndax Sénégal noonu lay demee, amut loi, amagut daanaka. Xëy na nit ñi jàngaguñu yenn jàng yoo xam te nii mën nañ dem tribunal wala nangam, wala ñun sax xëy na suñu aada buggut loolu. Suñu aada tey buggut nga tas ak tey sa jabar sax di dem tribunal, waaye dara newu ci. Man jàpp naa ne dara newu ci parce que àq ak yelleef gi war nañ ko topp ba mu leer. Mais Sénégal ñaar duñ def loolu. Ba tax ne moom ak ay doomam ñoo nekk Mbuur luye. Bi ma ko laajee, mu ne ma jëkkëram faju ko te yàgg na ak moom, jëkkëram takk na beneen jabar. Yaa ma gën a xam, am na góor ñoo xamante ne nii dañuy daw responsabilité. Bu nekkee jigéen ba jigéen ji xaw a feebar, seen bët ma nga teg, ma nga xool, ma ngay xool leneen, beneen xale bu leen noppal, ñu jël ko takk ko, moom ñu génne ko, génne wale doom yi. Góor ñu bari seen yoon nekkul ci doom ji. Góor fi mu toll nii, ñun góor ñun ñëpp ñu ci bëri suñu yaay yee ñu yar. Loolu moom jikkoy góor la. Pour nga gis ci góor goo xamante ne nii day yor jabaram fase ko, toppatoo doom yi, c'est très rare. Moo tax l'islam matale gi matale tax na ba tax na normalement jàkke yi lan nee naan boroom xam-xam yi nee naan lan fay yóbbu, moo xam suukar ak tàndarma ak sarax yeeg yooyu. Normalement loolu jigéen ñi nga xamante ni amuñu, dañoo sëy ba tas, ñooñu lañ ko waroon di jox, di leen ko dimbalee. Ñooñu dañoo bokk ci société bi. Maanaam jigéen ñi nga xam ne dañoo sëy ba tas, yor seeni doom, l'islam bu doon l'islam fii, àtte l'islam la, chaque weer comme tubaab yi ni ñu leen koy defalee, dafa am lu leen di warlul. Loolu dina tax ñu mën ci defar seen bopp, dina mën a tax ñu mën a fegu. Looloo tax ci l'islam sax day bëgg boo fasee sa jabar nga yëkkati benn montant xaalis jox ko, jox ko lal ba, jox ko coiffeuse bi, jox ko bagage yi. Bu mënee, bu demee këram au moins mën a préparer boppam, defarwaat ba keneen ku ko gis mën koo bëgg, nga xam te ne du mën a jaay boppam, du mën a def yenn yi. Kon nañuy jàppale femmes yi, kii nañ ko jàppale te Yàlla tax. Numéro wépp jox naa leen ko, 77 829 38 38. Audio na ma léegi bi ma ko wooyee appel vidéo, man liiraguma audio parce que xam naa ne audio bi ma audio war naa ko mën a teg fii, te xam naa ne loolu rek la ciy wax, mooy que ne mënuma affiché wu. Kon nangul leen ko loolu parce que du ñëpp xëy na ñoo mën loolu pour affiché wu. Na leen ko nangul loolu. Bu fekkee moom ma woo ko téléphone tamit mu dugg ba tey baax na. Xaaral ma jéem ko woo mu mën a dugg ngeen dégg. Sànq dugg na fi ci live am TikTok, ci live bi dugg na ak kontam, mais dafa mel ni kontam dafa xaw a, xaw naa connexion bi moo xawut a neex. Kon ku ko mën a dimbale nga dimbale ko te Yàlla tax. Numéro téléphone baa goog 77 829 38 38. Bëri na ñu naan samay xarit nan dan maa bëgg, dan maa topp, te duma leen gis ci social yi. Te man nga bëgguma loolu. Nit boo nee da nga koo bëgg, da nga koo topp, bu laajee dara di ci nekk di ci liggéey, même bu dee 100 francs nga yëkkati ko jox ko, ma xam, parce que ñi may yónnee xaalis ñëpp ñu ci bëri xaw ma leen, waaye dinaa leen xàmmee. Kon loolu tamit bëgg naa ko ci lool, moo gën toog di ma seetaan nii rek. Jaay na ba nuyu naa la. Waa bisimilah, nuyu naa la, waxal ci kaw.
Bada, nuyu naa ziar la.
Delloo ziar. Lan moo tax duggoo ci live bi?
Man.
D'accord.
Dama comprendre affaire bi.
D'accord.
Léegi waa live baa ngi lay déglu, kon léegi waxal ak ñoom ñu dégg la. Ku dugal beneen numéro, bloqué leen ma ko modérateur yi immédiatement, bu leen ko sax miite, na bloqué mu dem. Ok, voilà, blocage mu dem. Ku dugal beneen numéro bokkul ak sama 77 829 rek, bloqué mu dem. Bisimilah jey na ba.
Waaw, allo sëñ Bada, nuyu naa la si Yàlla.
Waaw, waa live baa ngi lay déglu.
Yaa ngi ci jàmm baax a baax.
Soxna si, ñëpp a ngi ci jàmm. Ma ne waa live baa ngi lay déglu, waxal ak ñoom, du man.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi leen di nuyu di leen siyaar. Ma doon sàkku ndimbal rek parce que damaa yor feebar goitre, bëggoon ku ma dimbale ma faju te Yàlla tax. Waaw, loolu daal moom lay ñaan, ku ma mën a dimbale rek, xeeb ma dara parce que mbir na loolu te yàgg na. Bi tamit ñàkk ndimbal ci la bokk.
D'accord.
Dama doon sëy nag di forcé, Yàlla def ma yore feebar boobu, te itam dama yor ay xale. Te tamit yoruma ndimbal, loolu moo gën a métti affaire yi.
D'accord, ñëwal ci sëy.
Ma doon ñaan ndimbal nag. mën a dimbale rek.
Ñëwal ñu ci Kañ nga divorce?
Waaw, ku ma mën a dimbale rek te Yàlla tax.
Ma ne kañ nga divorcé?
Man yàgg na, mën naa presque 2 at, waaw.
Feebar bi kon kañ la la dal?
Feebar bi mën na 6 ans, 2020.
2020 ba léegi yaa ngi ak feebar bi?
Waaw.
Mais loolu tamit est-ce que du sàggan te mënoo koo faj?
Ah, nekkul sàggan de, parce que dangay bëgg a dem, waaye boo demee tamit parce que mënoo yóbbu ay loxo kese, te hôpital moom bu amul xaalis jarul dem.
Yow bi nga feebaree boobu, sa jëkkër xam na ne dangaa feebar?
Waaw.
Moom faju la, dafa néewoon doole wala lan la?
Ah, dara faju ma de, parce que lépp a ngi ci daal.
D'accord. Boobu tamit say parents yëg nañ ko?
Waaw, yëg nañ ko kay.
Ñoom lu tax fajuñu la?
Ah, ñoom de faju ñu ma, wax dëgg Yàlla, dañ maa bàyyi lépp rek.
Dañ koo am bañ koo def wala dañoo joteeg jàpp joteeg yow wala lan la, lu xew?
Déedéet, dañ ko amul. Bëgg nañ ko waaye amuñu ko.
D'accord, léegi yow yaa ngi fan ni?
Man maa ngi Mbuur.
Yaa ngi Mbuur, yaa kan a dëkk?
Man ak samay xale.
Yéen a dëkk?
Waaw.
Ci looy yëngu foofu?
Fii parce que fan yii moom yënguma ci dara, wax dëgg Yàlla.
Léegi kon tey demoon nga hôpital?
Ah?
Ma ne tey demoon nga hôpital?
Waaw, demoon naa, waa.
Lu la waa hôpital wax, loo fa jëlee?
Waaw, dañ maa bindal ay analyse ak écho, nee nañ naa ko def.
Analyse bi ñaata la?
Benn bi 35 000, benn bi 40 000.
Benn bi 35 000, benn bi 40 000.
40 000.
Léegi
Waaw.
Opération bi ñaata la? Parce que opération bi, benn femme nee na ma moom ki ma la booleel tey, femme bi ma la booleel. Du wax na la?
Waaw.
Nee na 309 000 la.
Waaw.
Waaw, kon.
Waaw.
Waaw, léegi nga kon sénégalais yéen a ko dégg.
Loolu kay.
Waaw, kon sénégalais yéen a ko déggandoo, mi ngi noonu. Lu mu néew néew dinañ soxla 100 000, 500 000 pour ñu mën ko jàppale te Yàlla rek tax. Nit nga bu la dee laaj, boo ko mënee jàppale nga jàppale ko te Yàlla tax, Yàlla rek lay fay. Boo ko mënta jàppale nga maandu ci bàyyi ko. Kii ba ma ko dalee wax ak léegi def na ñaata temps bi nga ma dalee wax sa problème?
Def na ay 2 mois yi, xaw ma un mois.
Mooy bi ma njëkkee génn prison.
Ba duggaat prison, mu di ma ko wax. Mi ngi noonu. Am na ku dugal léegi nii. Mouhamed ndeysaan dugal na 500 francs, jërëjëf. Am na ku dugal 300, Sëriñ xawma sañ, jërëjëf. Gars yi ñu ngi dugal ndeysaan, jërëjëf sëñ MMM ñetti M yi borom 76. Am na ñoo xamante ne ndeysaan seen loxo ñoom it jotul seen ginnaaw. Am na ñoo xamante ne nii ndeysaan yaa ma gën a xam. Boo demee 300 bi rek la yor ci téléphone am wala 500 bi, war cee ndékki, war cee paas dem liggéey. Donc mu dugal ko, Yàlla rek ay fay. Donc ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne dégg na ko, xëy na moom nga bëggul affiché wu ndax ñëpp yemuñu, ñu nangul ko ko ñun tamit. Loolu duñ ko ci mere, duñ ko ci jànni. Gaa moom moo ma ko wax, moom moo ko sant. Mais comme bëggul affiché wu, loolu moom gaa moom la concerné wu. Loolu tamit dañ ko koy nangul ndax nit ñëpp yemuñu. Waaw, am na ñoo xamante ni faaw ñu affiché wu pour mën a tawat seen jàngoro, ñu jàppale leen ci. Am na ñoo xam ne xëy na bëgguñu loolu tamit parce que dee ak seen jàngoro moo leen gënal maanaam di exposé wu di laaj. Waaw, loolu nag nan ko ko nangul rek. Waaw, bu ci kenn xalaat benn xalaat bu ñaaw, nañ ci am xalaat bu rafet te nangul ko loolu. Waaw, kon jërëjëf, jërëjëf Maxit, jërëjëf Maxit dugal na, naat dugal na ndeysaan 500, Maxit dugal na 300, Demba M, Demba M dugal na 5000 francs. Waaw, Demba M dugal na 5000 francs. Waaw, mu yëf baa ngi ñëw. Cheikh BTN dugal na 400 francs. Waaw, jërëjëf. Waaw, Cheikh BTN dugal na 400 francs. Donc dafa war a def analyse bi, envoyé na ma lépp, mi ngi nii. Envoyé na ma lépp. Xaaral sax, wala ma wanewaale ko. Xaaral, parce que téléphone baa ngi nii, mais xaaral ma dindi photo bi, ma wanewaale ko, xaaral. Donc mi ngi nii, bi ñu doon wax sànq maak moom ci WhatsApp, mi ngi nii. Ordonnance yaa ngi nii, li ñu ko bindal, analyse yi ñu ko xam ne moom la ko bindal. Parce que tey bi ma yeewoo tey démb ci guddi dama ko jox 10 000 francs parce que xawma hôpital lan la fay fekk. Moo tax xaalis bi ma jotoon dajale birki démb, ma yëkkati ci 10 000 francs, woo ko téléphone ne ko boo xëyee suba na nga dem hôpital nga laajte nouvelle yi. Nee na moom bi mu demee dagg na ci 5000, xam naa mu des 4000 francs, xam naa ñàkkul day paas ci 1000 francs yi. Donc lii moo ci nekk, ñaari ordonnance yi nga xam te ne moom la war a def. Nee na benn bi écho, benn bi analyse. Lii nga bu ko defee ba pare, après buñ koy opérer dañ koy jox rendez-vous tamit, parce que man benn femme sax moo ma ko leeral boo xamante nii mi ngi ci woon. Donc xaaral, xaaral ma woon leen li ñu waxante maak moom sax sànq bi mu ñëwee. Gis nga ko, dafa fekk muy julli. Moom bi muy ñëw dafa fekk muy julli. Donc daf ma envoyé message, mi ngi nii, daf ma envoyé message bii ban la sax. Waaw, ordonnance baa ngi nii la ma njëkk a filmeel, moom la ma njëkk a filmeel nii, envoyé ma ko. Gis ngeen ko nii. Waaw, lii la ma njëkk a envoyé, vidéo bi la ma njëkk a envoyé, fekk mu fekk may julli. Ma ne ko audio ma li nga ma bëgg, fekk boobu daf ma doon woo jotuma. Audio baa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm ba?
Waaw.
Alhamdulilah. Naka
Mi ngi nii.
ngoon gi, mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Dégg nga.
Alhamdulilah. Bada woo ma ba sonn kay, waa ndaw si woo na ma, woo na ma.
Waaw, ndaw su ma ko boole loon, xam naa dina dugg. Dama koy woo ba pare sax ndaw si, damay woo ndaw si ba pare, ku ñuy wax Awa, dafa yëkkati 5000 francs jox ma ko pare, audio ma ne ma sëñ Bada, mu ne waaw, mu ne ma man lii moo ma daloon. Waaw, audio ma ko ne ma lii moo ma daloon. Moom tamit envoyé ma ay ordonnance, mi ngi nii. Mais moom dana ma am naa lu ma fajoo man, ndax man sama jëkkër mi ngi may jàppale. Donc comme man maa ngi Maroc, ndaw si mi ngi Sénégal, te kii la daloon na ko te am na yéene ba yëkkati 5000 francs jox ma. Moo tax ma ne ko léegi jëlal numéro ndaw si, yéen ñaar ngeen coordonné, parce que man léeg-léeg moom dama koy woo, du ma ko jot téléphone, parce que appel WhatsApp laa koy woo. Comme yow yaa ngi Sénégal, mi ngi Sénégal, jëlal numéro am nga daal di koy woo. Mi ngi nii Awa, xaaral ma woo ko. Bu fekkee mi ngi ci live bi nga bind ma commentaire, bu ko defee moom mu mën a yéeg, gën leen mën a expliquer, ngeen gën a mën a comprendre. Ndaw si, xaaral ma ñëw. Waa Awa, boo mënee dugg ci live bi nga dugg. Waaw, boo mënee dugg nga dugg. Waaw, léegi nag les bonnes volontés, li ma leen di xamal mooy Serigne Mountakha Mbacké sax am na ñu koy critiquer, am na ñu ne, am nañu sax waxuma critiquer, waaye am na ñuy bind livre ne Serigne Mountakha mii xaalis bi ngeen koy jox dafa yomb parce que ci poosam la koy def. Am na ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayrul xalqilaahi, gën gi mbindeef, am na ñu ne moom li mu bëgg dafa yomb parce que ku fi nekkoon la di takk ay jabar, jabar yi dafa bëri nangam ak nangam. Donc amul kundul critiquer ci àdduna.
Ça me fait mënuma déstabiliser ni peur ni froid. Dañuy def te Yàlla tax. Tàmbale naa ko benn, def naa ko ànd ak yéen bu hôpital faj ko 1 million 300 woon boobu. Bii ci kàttanu suñu borom dama koy def ba mu jeex, kenn mënu ci dara. Maa moom sama panel, nit ñi mën na ni seetaan, ñi may jox seen xaalis man nañ taamu jox ma seen xaalis. Keneen ku ciy wax da nga wax ba sonn, ndax sëñ Bada waxkat la, Mara du Peuple waxkat la, ab waxkat nag waxkat jaaxalu ko. Kon mi ngi noonu, wasalaam. Waaw, moom bëggul affiché wu, man dama koy may loolu, wax dëgg Yàlla bëggul affiché wu, may naa ko loolu. Loolu moom mi ngi nii, Wave baa ngi nii di ñëw, macha Allah. Galas dugal na 300. Faatu xam naa ki ne fay lay doon parce que KF la def, dugal na 1000 francs, mi ngi noonu. Waaw, dugal na 1000 francs. Kon bonne volonté yi ñu ngi leen di ñaan ñiy def lu baax, ku ko mën a yaatal nga yaatal ko, ku ci mën a tàbbi tamit nga tàbbi ci. Bu ko defee mu dem def analyse am ak échoom. Te bu ma sañoon ñi ngi ñaan ci kàttanu suñu borom mu def ko lundi incha Allah rabbi nu mu gën a gaawee, ndax feebar bi nekk na feebar bu doy waar ci man. Li ma dégg ñu wax ko ne maanaam dalay énervé loo ba pare. Femme bi ma doon waxtaanal dem muy Awa, nee na ma stress moo koy def, maanaam stress moo koy joxe. Waaw, xëy na man affaire boobu jaaxal na ma trop parce que waxtaan nañ ci lu bari, maanaam stress xëy na ku nekk ak jëkkëram ak yooyu amul lu ko neex nangam, yaa ma gën a xam. Jigéen ñi tamit dañoo xaw a bëri ay problème nga ñoom it, yéen a ngi may dégg. Mais lu mën a xew stress daal moo koy joxe ci li ma femme bi wax. Donc moom loolu moo ko jox. Mi ngi noonu. Kon ku ci mën a jàpp nga jàpp ci te Yàlla tax. Numéro bi 77 829 38 38. Tey dem na hôpital, facture baa ngi nii. Bëgg naa mu dem def ay analyse am ci jàmm ak salaam. Bu ñëwee tamit xëy na ñoom dañ koy jox rendez-vous, parce que man femme bi loolu la mu wax, buñ ko joxee rendez-vous bu xaalis bi matee lépp incha Allah ñu jàppale ko mu mën a dem fële nga xamante ne nii mooy hôpital def fa opération. Parce que li ma femme bi wax nee na ma kenn rek dafa mel ni Sénégal moom mooy def opération bi. Jërëjëf, yëf yaa ngi dàqe. Waaw, jërëjëf. Donc daam, waaw, daam ndeysaan n dugal na 1500, Moodu dugal na 800, Oulimata dugal na 1000 francs ndeysaan jigéen ñi, Awa dugal na 5000 francs ndeysaan jigéen ñi moom ñoo mën nag. Moustapha dugal na 300, Cheikh dugal na 1000 francs. Te gars yi ni ma leen ko waxee woon rek, à chaque fois faj benn jullit moom dimbale sa mbokku jullit bu nekk ci xat-xat moo gën àdduna ak li ci biir. Kon ku ko mën na nga ko def te Yàlla tax. Man xawma ko ci Adama ak Awa, bu dee xam naa ci femme bii nii, bu dul moom, bu fekkee ne femme bi man woowuma téléphone wax ma problème am, li ma bëgg sama àdduna Yàlla bu ma ko am, Yàlla naa gën a torox ci TikTok bi, Yàlla naa gën a néew ay vie. Yéen xam ngeen ne man vie ak buzz rek laa bëgg. Maa ngi koy ñaan ci Sidi Ibrahim, di ko ñaan ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan bu dee man noddukat laa, maa ngi koy ñaan barke alxuraanu karim, bu dee femme bi contacté wu ma wax ma problème, wan ma ay vidéo, Yàlla naa gën a néew la ay vie ci TikTok bi. Yàlla bu ma kenn seetaanati barke alxuraanu karim, Yàlla bu ma génn Maroc, Yàlla naa faatu fii. Daf ma ko wax te Yàlla tax rek, te ñeneen ñi ma ko wax tamit bëri na, mais mënuma jël ñëpp. Donc nii rek laa ko mën a defee benn par benn. Xawma ko ci Adama ak Awa, maa ko gën a feebar man moom femme bi, man maa ko gën a feebar, sama soxnaa ko gën a feebar. Sama soxna fi may wax ak yéen dafa feebar, mais laajuma man kettuma. Donc moom mi laay lijjanti. Su ma bëggee xaalis maa ngi sant Yàlla am naa ko, su ma bëggee leneen tamit maa ngi sant Yàlla am naa ko. Kon dama koy dimbale te Yàlla tax. Ku ne xam na ne am na ñu bëri ñoo xam te ne TikTok bi naan yaakaar réseau yi pour mën fa dugg diis fa nit ñi seen soxla. Kon noonu rek la demee, ñu ngi ciy ñaan bonne volonté yi, ñi nga xam te ne mën nañoo joxe alal nag dafa sax ci xol, alal dafa sox ci xol. Ki nga xamante ne mi ngi jël di joxe, kooku dafa mel ni kuy dagg xolam, kuy dagg ci cëram yi di ko joxe. Ki nay bu toogee jàpp njàmburam, croiser les bras, loolu mooy bànneexam, loolu mooy neex-neexam. Moo tax ñu ne tabe bànneex la, nay bànneex la. Bànneex dañoo bëri façon de, bànneex dafa bëri façon. Ba léegi am na ñuy ñëw. Kon ginnaaw aw bu mu joxee 5000 francs, ndeysaan jigéen ñi moom macha Allah. Moustapha joxe na 300, Cheikh N joxe na 1000 francs, Modou joxe na 300, Xari joxe na 1000 francs, Xaadim D joxe na 200 francs. Waaw ndeysaan, billaay wallaay, tey di nga gis koo xam te ne ku joxe 50 francs wala 10 francs ak ko joxe 1 million, ko joxe 1 million yóbbulu ko dara, ndax lépp rek ci yéene la ak lépp fam lay fekk. Ndax am na tey ku yor 200 francs tey boo xamante ne nii mooy capitalam inter réunion, bu deewoon tey 200 francs dañuy fekk ci moom. Am koo xamante ne tey bu deewoon dañuy fekk ci moom 10 millions.
Kon capacité yi du benn, kenn ku ne li nga am rek loolu ngay joxe, te li nga am tamit noonu la koy Yàlla di fayee, te Yàlla mooy fay. Gorti joxe na 5000 francs. Waaw, ku ñuy wax Gorti joxe na 5000 francs. Waaw, Xaadim joxe na 200, Gorti M joxe na 5000 francs. Waaw, kon mi ngi noonu, kon mi ngi wéy di dem. Awa, bu dee yaa ngi ci live bi, nga bind ma message, ma mën laa yéegal. Awa, bu dee yaa ngi ci live bi TikTok bi, nga bind ma message, ma mën laa yéegal, jël la. Numéro bi 77 829 38 38. Awa, bu dee yaa ngi ci live bi, nga bind ma, ma mën la gis ba mën la yéegal. Waaw, bu dee yaa ngi ci live bi, nga bind ma, ma mën la yéegal. Waaw, mi ngi noonu. Dame Fall, merci, jërëjëf, kontaan naa. Mooy élément Saliou. Ok, ah, yow la, élément Saliou la. Man kat Awa laa xam, lu tax bindoo Awa? Waaw, léegi lonk naa la Awa, fii ba suba duma la gis de. Waaw, am na ku dugal 1000 francs.
Ziar naa la fi Bada.
Ndeysaan, jërëjëf, ñu ngi lay ziar baax a baax. Ñu ngi lay ziar. Serigne BM dugal na 1000 francs, Modou dugal na 2000 francs. Léegi Awa, yow mën nga leen a expliquer lan waxante woon, lan leen expliquer lépp mu leer. Waaw, bisimilah.
Parce que bi ma ko woowee si bëccëg, mu ne moom mi ngi doon dem hôpital, mi ngi doon doog a jóge hôpital. Waaw, woo naa ko, jot ko téléphone, mu ne ma ne ko ndax dem nga? Mu ne ma waa, dem naa hôpital, maa ngi nii di retourner.
Ndeysaan.
Goitre la amee. Ma defal ko tamit vraiment, ne ko man ak yow ñoo bokk feebar, mais man moom dëgg fa Yàlla sama jëkkër jël na ma en charge. Dama gis naa sëñ Bada di la defal lu am solo. Boo toppee rendez-vous yi rek, def analyse yi, après nga buñ la joxee date, dañ lay jàppal date boo xamante ne mooy date opération bi. Waaw, ndax man mi dañ ma jàppal date, mais date bi ñëwagul. Janvier laa war a dem opération. En même temps tamit xamal nañ ma ne ma médecin bi koy opéré kenn la fi ci Sénégal, xaw ma nag. Loolu sax sama benn nijaay, waaw, sama benn nijaay moom xamal loolu, mu ne ma ki koy opéré kenn la fi. Ko sama nijaay boobu tam jabaram da koo amoon.
Feebar bi lan moo koy joxe?
Goitre, nee nañ stress moo koy joxe de. Nee nañ stress moo koy joxe. Nee nañ stress moo koy joxe. Xaw na compliqué na nag, metti na trop, parce que am di nga am jafe-jafe yoo xamante ni danga koy jànkonteel, doo nalaw. Te dina am fu muy toll foo xamante ni pour nga naan ndox sax problème la, parce que problème wannaasu ngay am jàllale. Waaw, da ngay amee insomnie, doo nalaw, sa yaram bi fu toll sa yaram bi day tàng, mooy loolu. Waaw.
Ndeysaan. Macha Allah. Kon sénégalais yéen, ndeysaan, kon yéen a ko dégg du.
Ci boppam femme bi nee naa ko su fekkee Dakar nga war a opérer, boo ñëwee man mën naa la accompagner ba saa yoo pare nga delluwaat.
Waaw. Ah, kon opération bi du am Mbuur?
Non, dama xamul ndax dina am foofu wala. Parce que dama ko ne woon dinaa ko message laaj ko lan la jëlee, lan lañ ko wax, xam mën nañ ko opérer foofu wala. Su fekkee mën nañ ko opérer foofu baax na, su fekkee Dakar lañ koy opérer, bu ñëwee ma yóbbu ko Philippe Senghor, comme ça gars yi xool ko.
Waaw, kon mi ngi noonu, ku ci mën a jàpp nga jàpp te Yàlla tax. Numéro baa ngi noonu gars yi di dugal,